Jeex na ñi toxaluwaat ci beneen saar, muy saaru Ankaboot. 10 aaya yiñ cee njëkk a jàng, ay ayaat madaniya lañ. Suñ ko rombee li des ci saar wi yëpp ayaat makkiya la. Bu ko defee comme ni nga xamee suwar makkiya yi rek, dana làmboo dara ci xisasul ambiya, waaye dëgëral kalimatu tawhid moo ëpp ci li muy wax. Mu ne alif laam miim. Ahasiba ndax dafa jortu annaasu nit ñi an yutrakoo bu bàyyee fat leen ay yaqooloo ngir seen wax jañu naan aman naa gëm nañ, waxum te ñoom la yuftanoona defu leen nattu. Ay gaay lañ yoo xam ne dañoo gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nekk Makka, musrikoona yi sonnal leen lool, coono bi métteeg ñoom. Ñoom la alquran di wax ne waaw, yàlla nag mbiram nattu lay àndat. Nga ne gëm naa rek, ñu ne kon gëm nga te nattoo wuñ la dara lu tegtale dëggug sa liimaan, loolu du sunnatullahi de. Dégg nga, alif laam miim ahasiban naasu, noonu lañ koy jànge, alif laam miim ahasiban naasu. Ñun riwaaya bi ñu jànge alquran yaakaar naa noonu lay jàngee. Harakatul hamsi li warsin tantaqil li sakini sahihi qablu munfasil ba mu àgg rek. Ahasiba ndax dafa jortu annaasu nit ñi an yutrakoo bu bàyyee fat leen ay yaqooloo ngir seen wax rek naan aman naa gëm nañ, waxum te ñoom la yuftanoona defu leen nattu. Yow nga ne gëm naa rek, ñu ne waaw kon gëm nga, nattoo wuñ la dara luy tegtale dëgg dëggu sa ngëm, loolu du sunnatullah. Wala qad fatannaa nattu woon nañ alladina ñi nga xam ne min qablihim nekkoon nañ ci seen njëkk, ñi leen fi jiitu woon dajalanteeg ay yonent, gëm leen, dañ leen daan nattu, da leen teg mbugal yu métti, mbaa da leen rey reyin yu métti, waaye du leen taxa dellu gannaaw. Nit koo xam ne taxawal nañ ko, jël si teg ko ci bopp bi, da dawal mu jëm ci ndigg la, jëmm ji war a xaajee ko ñaari xaaj, waaye du ko taxa dellu gannaaw. Loolu amoon na ca ñi leen jiitu woon de, amoon na ca ñi leen jiitu woon de. Wala xat fatan naa finnaa loon nañu alladina ñi nga xam ne mooy nattu woon nañu alladina ñi nga xam ne min qablihim nekk nañ ci seen njëkk de. Wala ya'lamanna dana xam xam ak feeñ allahu yàlla alladina ñi nga xam ne saddaqu dëggal nañ ci seen ngëm, ñi wax ne gëm nañ te muy dëgg ci ñoom, borom bi dana wane, dana def ci ñoom mandarga mu wane dëggu ga, mooy xam na ko xam ak jàkkaarloo. Wala ya'lamanna te dana xam moom borom bi it alkaasibiina way fen yi ñi naan gëm nañ te du dëgg ci ñoom, mandarga buy teg la ne du dëgg ci ñoom, yàlla dana ko wane ci ñoom. Moo tax nattu yi daal ku ci dëggu na muñ rek. Am hasiba wala boog dafa jortu alladina ñi nga xam ne yaamaluuna danañu jëf as-sayyi'aati jëf yu bon, ñooñu noonu nga xam ne dañuy bokkaale da lor sama jaam ñi, da leen xatal ndég seen diina, ndax dañoo foog ay yasbiquuna seen ak rëccu ñoom, mbaa du fañ foog ne rëcc nañu, rëccu ñu de. Waaw, ñu bon ñi nekk fii di bokkaale da lor sama jaam ñi ci seen diina, da leen xatal, dañoo foog ne rëcc nañ ñoom, rëccu ñu de, rëccu ñu de. Am hasiba wala dafa jortu alladina ñi nga xam ne yaamaluuna danañu jëf ak sayyi'aati jëf yu bon, mooy su sirku ak maasiya ak ittihaad de lor nit ñi ci seeni diina, ndax ñun dañoo yaakaar ay yasbiquuna seen ak rëccu ñoom, mbaa du fañ foog ne rëcc nañ ñu, sabquhum iyaana rëccu ñu de. Saa a bon na maa yahkumuuna li ñuy xatte nekk de tooñ, foog ne ndax tooñ jig na la, borom xel du ko def de, ko settantal dara du ko def de, seen àtte bi xawul yoon de. Man kaana ku nekk na mu yarjoo di yaakaar wala nga ne di ragal liqaa allahi dajeeg yàlla, koo xam ne mu ngi xalaat bis penci, xam lu mooy ragal dajeeg moom ci bis penci, xam lu mu bëgg a dajeel ci bis penci, fa inna ajalallaahi naka digab yàlla dey la aatin aji dikk la de. Yàlla de lépp lu mu wax ne dana ñëw, futal ko xàpp, buñ àggee ci xàpp ba da ngeen ko gis de. Moom de liqaaullahi man da ñàkk de, fokk si mu am de. Woo moom yàlla nag as-samiu mooy aji dégg waxi jaam ñi, alalim moo daa ci xam jëfi jaam ñi, kuy dégg waxi jaam ñi la, ku xam itam jëfi jaam ñi la.
Mooy waman jaahada, ku jihaad na mu. Benn jihaad ak xareeg noon la, wala jihaad ak sa bakkan, bañal ko yu bon yim lay dugal la, porté ko ci yim war a nekk. Ñaari xeeti jihaad yi lu ci ni def, fa innama yujahidu, xama dana mu jihaatal, li nafsihi, ñaal boppam, na xam ne liggéeyam boobale njëriñ la ci moom lay dellu, waaye duut Yàlla fa caa jëriñoo dara, Yàlla soxlalu jam ñi dara. Wa man jaahada, ku jihaad na mu, jihaad bi moo xam jihaadul nafsi la, wala jihaadul harbi la, lu ci waaye def, fa innama yujahidu, xama dana mu jihaadal, li nafsihi, ñaal boppam de. Loola muy liggéey, moom lay njëriñam de. Inna Allaha, naka Yàlla, la ganiyun, aji doylu la mu, anil alamina, walis bindeef yi, nit ñeeg jinne yeeg malaaka yi ak seeni jaamu. Yàlla soxla wu ci dara. Ñoom ñëpp buñ bokkoon de ko moy, ni Yàlla doxee Yàlla biñ koy jaamu noonu lay doxee Yàlla. Ñoom ñëpp buñ ñàkkoon dara xamu ci, ni Yàlla doxee Yàlla biñ xamee, noonu rek lay doxee Yàlla. La ganiyun, aji doylu la, anil alamina, walis mbindeef yi, seen ak xam yokkut ko dara. Ni mu doyloo walis leen, noonu la doyloo si walis seeni jaamu. Walla dina ñi nga xam ne amanoo, gëm nañu, wa amiloo, te ñu jëf, as-saalihaati, jëf yu xiw. Ñi nga xam ne dañoo gëm tey def lu baax, di góorgóorlu ci farata yeeg naafila yi, ñooñu de la nukaffiranna, danañu far ñun Yàlla, anhum, walis leen, sayyi'aatihim, seeni ñaawteef. Ñooñu de seen jëf yu baax yooyu ñi de def, dana waral ñi jéggal leen seen rëcc rëcc yi de. Wala najziyannahum, te danañ leen fay, ahsana alladi, aji rafeti laala, kaanu, nekkoon nañu, yaamaloona, di ko jëf. Te lu baax luñ def lu ne, dañ leen ko fay, seen dara du perta. Fa man yaamal misqaala darratin xayran yara, dañ leen jox lépp. Dafa am ku ñuy wax Saad ibnu Abi Waqqaasin. Mu ngi bokk ci as-saabiquuna al awwaluun. Mu ngi bokk ci al-asharatul mubassara bil janna. Ba yonent bi xootee, tem dugg ci lislaam, yaayam def ne ko: benn nga dugg ci, nga génn ci li nga dugg, fekk si ñu ci luñ nekk, wala man dootuma lekk, dootuma naan. Te mu doon ku bëggoon ndey ji lool nag. Su fekkee man nga ñu ne yaa rey sa ndey, yaa xam, loolu la ko yaayam wax. Mu ne gis nga li ma lay xamal, soo xamoon 100 bakkan, nga ñàkk a lekk ba benn dee, beneen huutu ko, nga ñàkk a lekk ba booba dee, ba 100 bakkan yi jeex, du ma tax a ba li ma lekk. Ba yaay ja xamee ne dogu na ci lim ne, mu delluwaat ci lekk ak naan rek ba ko ca, moom la yo. Waaw, loolu la ko yaayam da. Te du ndax bi wax loolu la ko yaayam di. Waaw. Moom moo tax moom lay wax ne wa wasaynaa, dénk nañ, al insaana, nit, bi waalidayhi, ci ñaari way juram, husnan, dénkaane bay borom rafetal. Nit dañ ko dénk ay way juram, na leen di toppatoo bu baax a baax, bañ di leen sàggane ci genn xanam. Wa in jaahadaaka, buñ bëgg jihaad ak yow nag, li tusrika, ngir na nga bokkaale, bihi, ci moom, bii ci man, maa lu xam ne laysa laka, ñaalul la, xelmun, xam, bihi, ci moom. Suñ la bëgg xeexoo nag ci nga bokkaale maag loo tegul fenn. Bokkaale Yàlla kenn mënu koo teg fenn. Maa laysa laka bihi ilmun, bu dikku doon itam, bokkaale Yàlla moom kenn mënu koo teg fenn. Suñ bëgg jihaad ak yow nag, pour nga bokkaale maag loo xam ne teguloo ko fenn, fekk bokkaale Yàlla moom kenn mënu ko teg fenn. Te loolu bu baax a baax. Li tusrik, ngir na nga bokkaale, bi ci man, maa lu xam ne laysa laka, ñaalul la, bihi, ci moom, ilmun, xam. Loolu bu amee, falaa tutihuma, ba leen ca topp de, ba leen ci yóbbuwaale, buñ la ci yóbbuwaale. Ilayya, jëm na ci man, marji'ukum, seen ak dellu. Man ak yow ak ñaari way jur yi, da ngeen teew ci sama kanam man Yàlla. Fa unabbi'ukum, ma solal leen, bimaa, ci li nga xam ne, kuntum, nekkoon ngeen, taamaloona, di ko jëf. Bu ëllëgee da ngeen taxaw ci sama kanam. Kenn ku nekk lam doon jëf, ma wan ko fayam. Loolu mooy xam. Loolu moo tax nag buñ la bëgg a dugal ci loo xam ne maa la ko xaye, loolu moom ba ca nangoo dugg de. Xam nga Ayyash ibnu Rabia Mbokkam Abu Jahlin la. Moom itam comme ça dum na Abi Waqaasin mi noonu la doxalee woon. Waaye Abu Jahlin am na lu mu ko yàqal nde xiyaana bu mu ko def. Wala dina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu, wa amiloo te ñu jëf as-saalihaati jëf yu yiw, lanu dxilannahum, danañu leen tàbbal fi saalihiina ci way yiw yi. Ñi nga xam ne dañoo gëm da def lu baax, bu ëllëgee bu ñooy pang ñu baax ñi, ñu baax ñi la ñooy àndat de, ambiyaa yi ak awliyaa yi ñooñ la ñooy àndat de. Li muy wax ni mbiru naafiq yi la. Wa minan naasi am na ci nit ñi man ñu xam ne ku xam ne yaqool dana mu wax ne aman naa gëm nañu billahi ci yàlla. Xam na ñoo xam ne dañoo dikk ci sa barab naan la gëm nañ li ngay xoote, ay jullit piir lañ. Fa ida utiya bu loree fee ko moom kooku fillahi ci dina yàlla ji, jaala mu def fitnata naasi lor ak nit ñi kaada billahi ni ki mbugalam yàlla. Su ko defee kooku bu ko nit ñi moom xuppee nam waroon ragalee mbugalam yàlla, xuppee kooka la koy ragalee, la ko kookay dugal mu dugg ci. Xam ne ci ñi àndaw ñu mel noonu, ñoo xam ne mën nañ la ne gëm nañ de, waaye bu ñu dajeeg nit daal kuñ yaakaar ne moo leen ëpp doole, nañ waroon a ragalee mbugalam yàlla ba bañal kooka lam leen a xoo, xuppi kooka lañ koy ragalee, kooka dugal leen ci mooy yàlla. Xam ne ñoo xam ne noonu lañ mel. Fa ida utiya bu loree fee ko fillahi ci yàlla, buñ ko bëgg a lor ci dina yàlla ji, jaala mu def fitnatan naasi lor ak nit ñi, moom lay ragal kahada billah nam waroon ragalee mbugalam yàlla, mu jox nit ñi liñ bëgg ci moom, nekk ci lu neexul yàlla. Wala in jaa te bu dikkee nag nasrun ndimbal min rabbika tukkee ci sa borom, la yaqulanna dana mu wax ne, wala la yaqulunna, la yaqulunna danañ wax ñoom ñooñu ne inna naka ñun kunna nekkoon nañ maakum de ànd ak yéen. Te su fekkee lu mel ni màng xam na, mel ni xewal la ci lislaam bi, dañuy wane ne julli dëgg lañ, lu ñuy joxe ndeg ci xewal islam bi war nañ koy am. Am na ñoo daal nii lañ àndeeg yow, bu neexee daal ñu ne ci yéen lañ bokk, bu fekkee ne gis nañ luñ ragal lu tuuti tax leen a ràlli, nii lañ àndeeg yow de. Awalaysa Allah xanaa duud yàlla bi alama de aji xam bi ma li nga xam ne fi suduril alamin nekk na ci xol yi mbindeef yi. Ma yàlla dafa xamul li ci xol yem, xam na li ci xol yi de. Xol bu ci iman nekk moom xam na ko de, xol bu ci nifaax nekk moom xam na ko de. Moo tax kuy naxanteeg moom kan nga foog ne mooy moom ngay nax. Moo tax mbiru diina ku ci duggee naxante kan nga foog ne moom ngay nax, du yàlla de. Xanaa yow miy naxe kay yaay mujj naxu rek, yow miy naxe kay yaa de mujj naxu rek. Awalaysa Allah xanaa duud yàlla bi alama de aji xam bi ma li nga xam ne fi suduril alamin nekk na ci xoli bindeef yi wala dënni mbindeef yi. Wala ya'lamanna dana xam-xam ak feeñ allahu yàlla alladina ñi nga xam ne amano gëm nañ ci seeni xol de. Wala ya'lamanna te dana xam-xam ak feeñ ba tey al munafiqina nafiq yi de, ñi nga xam ne seeni xol ngëma ci nekk ak ñi koy waxee te àggut ci seeni xol, ñëpp yàlla xam na leen. Ñaari kuréel yi dañ dajeeg moom, ku ci nekk mu jox ko fayam. Moomin bi xam fay ak iman, munafiq bi xam fay ak nifaaq. Ëllëg moom noonu la. Kon kum mën a doon na bàyyi xel ëllëgam. Fukki ay yi njëkk ci saar wi dañuy wax ne ay ayaat madaniya la. Dafa am ci musrikoona yi ñuy wax xéefar yi naan leen dugg leen ci liñ nekk, bu ëllëgee ñun ñoo de xenu seeni bàkkaar, ba leen ànd ak Muhammad, xaajoo leen ak moom, ngeen fekk ñu ci bokkaale. Su boobaa mbugal mi leen a tëkkoo bis penc lañ leen waroon a bugal yéen, ñun dañ ko xenu xaale. Fa am ñu koy wax ci ñoom. Mu laa ne waqaala wax na alladina ñi nga xam ne Kafaroo xéefar nañu. Wax nañ lilladina ñaal ñi nga xam ne amanoo gëm nañu. Ñenn ci xéefar yi ñooy wax jullit ñi naan leen ittabi'u topp leen sabilana suñ yoon wi, baleen seen diina ji ngeen fekk si ñu ci kufru giñ nekk. Wal naxmil nañ xenu ñun xatayaakum seeni ñaawteef. Maanaam dafa mel ni insa waaye xabar la. Su ngeen ñu toppee yawmal qiyaama dañ xenu seeni bàkkaat, lañ leen war a bugal ñun lañ koy bugal. Su nekk leen yawmal qiyaama xam na ñooy wax loolu de. Mu ne xam na ci xéefar yi ñuy wax jullit ñi loolu, fekk si leen ñu ci liñ ne mbugal bu dikkee ëllëg ñu xenu leen ko, yéen ngeen noppalu. Mu ne xam na ci xéefar yi yi wax loolu de. Ittabi'u topp leen sabilana suñu diina ji, mooy suñu kufru gi, wal naxmil te ñun nañ xenu xatayaakum seeni bàkkaat. Wax nañ ko de. Waaye wa maa hum déet ñoom bi xaamilina ñu de way xenu min xatayaahum ci ñaawtee fi ñooñu min shay'in dara. Ku leen topp bu ëllëgee duñ la xenul dara. Innahum ñoom la kaadiboona way fen lañ. Liñ naan dugg leen ci seen diina, bo dugg leen ci suñ diina, suñ leen bëgg a bugal ñu xenu mbugal ma. Waxuñ dëgg, duñ xenul kenn mbugal. Waxuñ genn dëgg, fa ñooy fen. Wa maa hum déet ñoom bi xaamiliina ñu de way xenu min xatayaahum ci bàkkaar yi ñi ñuy wax min shay'in dara, duñ leen xenul dara. Innahum naka ñoom la kaadiboona way fen lañ. Waaye duñ xenul kenn dara. Du leen teree diis de. Mu ne waaye du leen teree diis nag. Waaw, du leen teree diis de. Duñ xenul kenn dara. Waaye ñàkk a xenul kenn dara du leen taxawayal de, du leen teree diis de. Wala yaxmilunna danañu xenu asqaalahum seeni bakkaat yu diis, seen mbon yiñ def dañ xenu bakkaat bu muy lu diis. Wa asqaalan danañu xenu xaale yeneeni bakkaat yu diis ma asqaalihim ànd ak seen bakkaat yu diis ya. Lañ doon xoo nit ñi da leen jéem a réeral. Loolu Yàlla du ko baxee noonu. Lépp dañ leen ko teg. Dañ leen teg seen njubadi gi, seen réer gi. Teg leen seen liñ doon jéem a réeral nit ñi. Ñoom buñ xenu lu kenn nit dañ diis de. Waaw, du leen taxawoyof de. Wala yaxmilunna danañu xenu asqaalahum seeni diis diis, seen bakkaat yu bon yiñ def dañ ko xenu. Wa asqaalan dañ xenu yeneeni diis diis sax ma asqaalihim ànd ak seeni diis diis. Li ñuy wax naan ittabi'u sabilana, xeeti réeral yooyu, loolu borom bi mu ngi ko note, dana leen ko teg de. Wala yusalunna te def na leen laaj yawmal qiyaamati ci keroog bis penci amma kaanu ci liñ nekkoon yaftaroona di ko fent ci Yàlla. Seen waxi fen yi ñuy jël di ko jëmale ci Yàlla. Bu yawmal qiyaama bu ëllëgee borom bi dana leen ko topp de. Du topp bëgg koy xam, waaye yedd leen ca ak duma leen ca, loolu la de. Xisaab yonent Yàlla Nuux ci la ñuy dem. Mu ne wala qad arsalnaa yónni woon nañ ñun Yàlla Nuuhan Nuux ila qawmihi jëm ci bokkam yi. Yonent Yàlla Nuux bi mu xamee 40 at wala lu ko ëpp la ko Yàlla def mu di yonent, yónni ko ca bokkam ya. Fala bisa mu sax fiihim ci ñoom alfa sanatin 1000 at illaa xamsiina ndare 50 xaaman ci at. Mu yàgg fa lool ci de leen xoo, waaye ñi weddi ko rek. Am na fa 950 at, waxtu wu ne muy leen xoo ci tawhiid, de leen xoo ci jaamu Yàlla, waaye ñiy weddi rek, de weddi rek, ba mu xam ne duñ gëmati, mu ñaan leen Yàlla. Fa axadahum jàppaleen ñoom niti nooñi ak tuufaanu tuufaan, mooy ndox mu leen wër fu ne, dikkee leen kaw, dikkee leen suuf, dikkee leen kanam, dikkee leen gannaaw, dikkee leen ndeyjoor, dikkee leen càmmooy. Ndox mu leen wër fu ne moo leen lekk. Tuufaan mooy lu wër nit fu ne, nit ki mënu cee génnee nen. Fa axadahum jàppaleen ak tuufaanu tuufaan, mooy ndox mu bari mu leen wër fu nekk, xamut kaw, xamut suuf, xamut kanam, xamut gannaaw, xamut ndeyjoor, xamut càmmooy. Wowum te ñoom zaalimoona way tooñ lañ.
Seen sirku ba daal loolu moo leen ca fekk. Fa anjaynaahu, ñi musal Nuux, wa asaaba safinati, ak ñam àndatoon ca gaal ga. Nuux nag moom musal nañ ko, moom ak ñam bokkatoon war ca gaalam ga, ñoom de mucc nañ. Fa anjaynaahu, ñi musal ko moom Nuux, wa asaaba safinati, moom ak ñam bokkatoon ca gaal ga. Wa ja'alnaaha, def nañ mbir mii, wala wa ja'alnaaha, def nañ gaal gi, ayatan, muy xalam, lil alamin, ñaal mbindee fi leen topp. Gannaaw noo gaal ga fam teeroon ci jóodi, ay jeexitam yàgg na fa. Kon gaal ga ak boppam xilaatu kaay la. Wala ñii seen xalak giñ leen xalak, mu doon lu xam ne kenn xamut kañ la xoon, waaye ñu ngi koy waxtaanee. Ku ne mën na cee xamee, xam ne njubadi baaxut de. Loolu mooy xisaab yonent Yàlla Nuux. Wa Ibrahim, mën naa xam kuñ xetil ci Nuuxan la. Wala qad arsalna Nuuxan wa Ibrahim, yónni woon nañ Ibrahim itam. Am na ñoo ne nañ loolu la. Wala wan nga tudd Ibrahim, booy tudd xisasul ambiya, nang ci boole Ibrahim. Id qaala, ba mu waxee, li qawmihi, ñeexal bokkam yi, fekk na leen ñuy jaamu xërëm, jàpp ne xërëmay jagal seen mbir, xërëma leen a tinu. Mu ne leen: ubudoo, na ngeen jaamu Allaha Yàlla, wattaquuhu, te na ngeen ragal Yàlla, na ngeen jaamu Yàlla, wattandeku luy waral mbugalam Yàlla. Saalikum, seen loolu ñu wax leen, te mooy wéedal Yàlla, wattandeku luy waral mbugalam Yàlla. Loolu de xayrun, moo gën, lakum, ñaal leen de, moo gën ci yéen jaamu xërëm gi ngeen a def de. In kuntum, bu ngeen nekkee, taalamuuna, di xam li gën, topp leen ko. Gannaaw wan nañ leen li gën, te ngeen a topp li gën. Innama taabuduuna, yéen a ngi jaamu, min doonillahi, bay Yàlla, awsaanan, ay xërëm, wa taxluquuna, ngeen de fent, ifkan, fen. Yéen a ngi jël ay xërëm yu xam ne du jëriñe, du lore, de ko jaamu bàyyi Yàlla, de fent ay fen naan ñi ay suraka lañ lillah. Sama borom amul sariik. Loolu bu leen ko def waaji. Wa taxluquuna, ngeen de fent, ifkan, fen, ay ifkan, fen. Ñi ngeen a wax ay suraka lañ lillahi, Yàlla amul sariik. Inna alladina, naka ñi nga xam ne, taabudoona, yéen a ngi leen a jaamu, min doonillahi, bàyyi Yàlla, seen xërëm yi ngeen di jaamu bàyyi Yàlla, la yamlikuuna, den ñuy moom, rizqan, warsak, lakum, ñaal leen. Ñooñ mënu leen a warsagal dara de, mënu leen jox dara de, mënu leen xañ dara de. Fabtaxoo, na ngeen sàkku, indallahi, fa Yàlla, arisqa, warsak. Warsak bu ngeen ko bëggee, ci Yàlla ngeen koy wutee, da ngeen koy jubal, da ko ko ñaan, ndax mooy kii warsagle. Wa'budoohu, te ngeen de ko jaamu. Lim leen di sant, ngeen de ko def ndéeg moom. Lim leen di haye, ngeen bàyyi ko ndéeg moom. Waskuroo, te na ngeen sant, lahoo, ñaal ko, xéwalam yi, ngeen de ko ci sant, de ko jëfandikoo ci lum gërëm. Ilayhi, jëm ci moom, turjaoon, la defi leen delloo. Ndax it nag yéen ñëpp ci moom ngeen a mujj de. Ku sant ak ku santut, ku jaamu ku jaamuwut, ñëpp ci moom la ñuy mujj de. Man naa am lii de wéy, lii ci waxi suñ ba Ibrahim la, wala intiraad la bu xam ne borom bi doxale na ko ci waxi Ibrahim, ci xisaab Ibrahim. Waaye xisa bi moom jeexagul. Wa in tukazziboo, su ngeen weddee nag, yéen waa Màkka, su ngeen weddee sama yonent bi, te boo man ngeen weddi, su waa faqad kuziba, faqad kazzaba, weddi woon na de, umamun, ay xeet, min qablikum, ca njëkk seen. Njëkk leen de xam na ñu fi xamoon ak yonent, weddi ko. Kon bu ngeen weddee sama yonent, duur yéen a njëkk ci weddi yonent. Wa ma ala rasul, warul yonent bi Yàlla, illal balaax, ndare jotal lañ ko yónni, almubiin, gudaaji bir. Ab yonent daal, lay wàllam mooy jotal lañ ko yónni rek. Lii dañ cee niisuloohee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su dee dañ ko wax na wax waa Màkka lii. Ba tey rek mooy wax moom borom bi ne: awalam yaraw, xanaa dañoo gisul de, ñoom ñii weddi wahdaaniyatullah, di weddi qudratullah, xanaa dañoo settantalul de, kayfa yubdi'u, ni kii dooree, Allahu Yàlla. Alxalqa bind. Xanaa dañoo seetul de. Borom bi tabaraka wa taala bu leen bind fi ñuy tàmbalee bay ni ñu sotti. Koo xam ne yaa ngi tàmbale woon ci toqentu ndox. Jaar fa de lii, jaar fa de lii, jaar fa de lii. Bay nit ko sotti. Xanaa dañoo seetut fi ñu leen a dooree de. Bay nit ñi ñoo sotti. Awalam yaraw, xanaa dañoo seetut. Kayfa yubdi'u, naka lay dooree. Allahu Yàlla alxalqa bindee, alxalqa bind. Summa yu'iiduhu, topp nag dana ko xamalaat. Xam naa gëmaale wu leen ko, waaye dana xam nag. Waaw. Xam naa gëmaale wu leen ko sax, waaye dana xam nag. Waaw. Door gi moom gis ngeen ko. Mënoon ngeen cee settantal. Ba nangu ihaada. Ihaada nag yéen a ngi koy weddi, waaye dana am nag. Loolu mooy wax bi. Bokkut ci liñ leen a xool loo ndax gëmuñ ko. Waaye dañ leen a xamal ne dana am nag. Summa yu'iiduhu, topp dana xamalaat bind nag. Inna saalika, naka loolu ñu tudd te mooy bind gu njëkk ga ak bind gu ñaareel gi, xamal gi ak xamalaat gi. Lum ci mën a doon yasiir, aji yomb la. Alallahi, ci Yàlla, du dara ci man-manu Yàlla. Nga janoog xamal gu njëkk gi. Kon boo weddee xamal gu ñaareel gi, teguloo ko fenn. Kul, wax leen ne, yonent bi lay wax na ko, waxal ak gaa ñi ne leen, siiroo, dox leen, fil ardi, ci suuf si, génn leen ngeen dem Saam, wala ngeen génn dem Yaman, fanzuroo, ngeen seet, kayfa badaa, ni ki mu dooree moom borom bi, alxalqa, bindéef yi, ngeen seet ñi leen jiitu woon, nañ leen xamalee woon, te jëlee leen fi. Ngeen seet lool, ay gent yu bari, yéen a ngi fay jaar, dafa gis ay asaar ñoo xam ne xam ngeen ne ñi fi nekkoon nekkatuñ fi. Summa Allahu, topp Yàlla, yunsi'u, dana mu sos, an nas'ata, sos, alaxirata, gudaaji mujj. Te nag nim xamalee ñàkkal, noonu la ci xamalaat de toppee de. Noonu la ci xamalaat de toppee de. Summa Allahu, topp Yàlla, yunsi'u, dana mu sos, an nas'ata, sos, alaxirata, gudaaji mujj. Inna Allaha, naka Yàlla, qadirun, aji man la mu, ala kulli shay'in, ci lépp la. Moom Yàlla man na lu ne. Door ci biir lu ne la bokk. Xamalaat ci biir lu ne la bokk. Ku ñu wan door boo weddi ihaada, weddi ga teguloo ko fenn de. Yuhadibu, dana bugal moom borom bi. Man yashaa, ku mu soob bugalam. Borom bi kum na ma bugal, dara man da tee mu bugal ko. Leer guñ ko mën a wani, dana ko teggi ba halaku. Wa yarhamu, dana mu yërëm. Man yashaa, ku mu soob yërëmam. Kum na ma yërëm, kenn man da tee ñu yërëm ko. Luñ ko sonnal sonnal ci yoonu Yàlla, da ngay dëhër rek. Wa ilayhi, te jëm ci Yàlla. Tuqlabuun, lum de. Tuqlabuun la def leen jàllar bi. Yéen ñëpp ci moom ngeen a mujj. Yéen ñëpp ci moom ngeen a mujj. Wa ma antum, déedi yéen, bi mu'jizina, ngeen de way rëcc seen borom. Yéen man leen rëcc seen borom. Fil ardi, ci suusi. Wala fi sama, du ca geen asamaan. Boo demee ci soora, fil ardi moo ca nekk. Xamut wala fi sama. Fii mu ne fil ardi, mu teg wala fi sama. Da ngay xam ne mbiram Ibrahim ci la ñu nekk. Li intiraat rek la. Ibrahim, Namruus moo doxoon noonam bi. Mooy ki féeteerlu woon. Wax ne dafay xeex ilaahu sama yi. Loolu moo war a tudd sama u fii rek. Mooy ki féeteerlu woon. Wax ne dafay xeex ak Yàlla Ibrahim ci kaw. Loolu moo tax ñu tudd fil ardi wala fi sama. Moom daal ku ca jëm ca kaw, foog ne xam nga fa doole. Buñ la fa namm halakee, doo rëcc de. Ni ki Namruus ak ñooñ le. Ku ci nekk ci suusi, foog ne xam nga doole. Buñ la fi namm halakee, doo rëcc de. Wa ma kuntum, wa ma antum, déet yéen, bi mu'jizina, ngeen de way rëcc seen borom. Fil ardi, ci suusi, wala fi sama. Wa ma lakum, ñeexalut leen, min dunillahi, wali sama borom, min waliyin, aji méngoo, ju leen di fanqal mbugalam Yàlla. Loolu xamu leen ko de. Wala nasirin, du caagin aji dimbale, ji dox seen digganteeg mbugalam Yàlla. Loolu amu leen ko de. Walladina, ñi nga xam ne, kafaroo, weddi nañ, bi ayatillahi, ayay sama borom, wa liqaa'ihi, ak dajeeg borom bi. Ñi weddi alquran mii ngay jàng, weddi anbiyaullah ak kutubullah, Weddi itam bansu. Mun ulaayika ñooñ le. Ye isoo naagu nañ. Min rahmati ci sama yërmande. Ñooñu de duñ dugg àjjana de. Ñoom topp ma lañ man. Nanguluñ ma ko. Suñ bëggee sama àjjana. Kon gore wuñ. Dégg nga? Kayfa ajoodu bi rahmati ala man baxila bi taahati. Kayfa ajoodu bi rahmati ala man baxila bi taahati. Ulaayika ñooñu. Ye isoo naagu nañ. Min rahmati ci sama yërmande. Ulaayika ñooñu. Lahum ñeexal na leen. Adabun mbugal. Alim mu daa ji mettital. Xisaab Ibrahim ci la ñu nekkoon. Wax na Ibrahim lam wax bokkam yi. Lii luñ doxale woon ci diggante bi la. Tasliyatu nabi nekk ci. Wane qudratullahi nekk ci. Luñ war a gëmee bansu nekk ci. Léegi nañ dal si haat ci xisaab Ibrahim. Ana lu ko bokkam yi tontu. Bam leen waxee ne: wa'buduuhu waskuru lahu ilayhi turjaun. Mu ne fama kaana nekkul daal. Jawaaba qawmihi de tontal bokkam yi. Illaa an qaalu ndare seen wax ja ñu naan. Uqtuluuhu rey leen ko. Aw harriquuhu wala lakk leen ko. Moom daal ba mu leen waxee ba àggal. Nañ ko lakk rey ko rek. Loolu de mooy tontu la. Loolu de mooy seen tontu. Foog ne ne daal jëfandikoo doole ci kaw ki la wax dëgg rek mooy mbir. Fama kaana nekkul daal. Jawaaba qawmi yi de tontal bokkam yi. Illaa an qaalu ndare seen wax ja ñu naan. Uqtuluuhu rey leen ko. Aw harriquuhu wala lakk leen ko. Ñi taxan diir bu yàgg-yàgg. Taxal ba taxal ba yanji. Ñi sànni ko ca safara sa. Borom bi wax safara sa nee ko: kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Safara sa wàññiwu ko dara. Moo tax ne fa an jaahu dal de ko musal. Moom Ibrahim. Allahu Yàlla. Minan naari ca safara sañ taaloon sànni ko ca. Mu de mucc na ca. Inna fi dalika. Naka nekk na ci musal googule. La ayatin ay mandarga. Xam nga ay mbir lañ fi wax. Wax nañ fi gaal ak Nuux. Wax fi safara Ibrahim. Wax fi bidayatul xalqi. Wax fi ihaada. Lum ci mën a doon xalamee kaay la. Loolu moo tax ñi jamoon ne la ayatin. Dégg nga? Loolu moo tax ñi jamoon ne la ayatin. Inna fi zalika naka nekk na ci loolu ñu tudd. La ayatin ay mandarga. Li qawmin ñaal aw nit. Yoo xam ne yoominuuna danañu gëm. Ku dëggal wahdaaniyatullahi. Moo de jëriñoo ci ayaat yi. Loolu lañ ko wax. Wa qaala wax na leen moom Ibrahim. Ba tey mu ngi wax ak ñoom. Ne innama taxatum jàpp ngeen de. Min dunillahi bay Yàlla. Awsaanan ay xiram yu ngeen a jaamu. Mawaddatan ngir soppante. Wala ngir cofeel. Baynakum gu nekk seen diggante. Waaye yéen a ngi xaritoo de. Lonkoo. Li ngeen lonkoo nag. Ak mbon la. Mooy jël lu mooy Yàlla. Di ko jaamu. Xaritoo gi de loolu la. Wa qaala wax na leen ne: innama taxattum jàpp ngeen. Min dunillahi bay Yàlla. Awsaanan ay xërëm yu ngeen a jaamu. Mawaddatan ngir soppante baynakum gu nekk ci seen diggante. Fil hayaati ci dundu. Adduniya bara jegeñ ci jeex. Fii ci àddina de. Yéen a ngi xaritoo. Yéen a ngi lonkoo. Lonkoo gi ak xaritoo yépp nag. Lu baaxut ci ngeen bokk nekk rek. Mu bokk leen neex. Waaye buñ demee ba àllaaxira, ànd gi dana yàqu de. Summa topp. Yawmal qiyaamati. Ca keroog bis penc. Yakfuru dana weddi. Baadukum lenn ci yéen. Bi baadin ci lenn. Ki ñoo wan na ko gëm nañ ko fii. Muy wax ñi ko topp. Bu ëllëgee ñi ko doon topp, dañ ko wax na ko yaa ñu yàq. Baaxu la. Dañ ko wax loolu de. Wa yal'anu. Te dana rëbb. Baadukum lenn ci yéen. Baadan lenn. Bu ëllëgee da ngeen rëbbante yéenu neen de. Wa ma'waakum seen saxuwaay. Annaaru safara la. Te yéen ñëpp safara ngeen a dem nag. Wa maa lakum te ñaalul leen. Min nasirina. Yenn way dimbale yu leen tere dem safara. Yéen a ngi lonkoo ci lu bon de. Waaye ànd gi fii lay xem. Bu àllaaxira dana yàqu. Te bu yàqu yéen ñëpp ay bokk dem safara. Nekke fa jubóori ak ŋàññante ak rëbbante. Seen ànd gi loolu lay jur de. Loolu la leen wax de. Summa topp yawmal qiyaamati. Ci keroog bis penc. Yakfuru dana weddi. Baadukum lenn ci yéen.
Bi ba'din ci lenn. Ñi de toppee ñañ doon topp danañ leen weddi. Maanaam duñ bëgg ñi leen doon topp jege leen. Wa yal'anu te dana rëbbu. Ba'dukum lenn ci yéen. Ba'dan lenn. Ña doon toppe dañ moolu ñañ doon topp. Wa ma'waakum seen saxuwaay annaaru safara la. Wa maa lakum ñaalul leen min nasirin ay way dimbale. Ba mu ko defee Ibrahim fii mu nekk de xooteel Yàlla. Soxnaam la fi am Saara. Moom rek moo ko gëm. Lootang fi di doomi mbokkam. Bañ sànni Ibrahim ca safara wa. Te dara jotu ko. Moom booba la xaajoog ay bokkam. Ànd ak Ibrahim. Ibrahim ba mooy gàdday, ñaar la àndat. Soxna si Saarata ak doomu mbokkam bi Loot. Moo tax ne fa amana dal di gëm. Lahu ñaal Ibrahim. Lootun Loot. Loot doomi mbokkam la. Moom nag bañ sànni Ibrahim ca safara wa. Te mucc rek moom booba la gëm. Wa qaala wax na moom Ibrahim ne inni naka man muhaajirun aji gàddayee la fi ma dëkk. Ila rabbi jëm ci fa ma sama borom digal. Wala ila rabbi jëm ci fa sama borom gërëm. Wa ila rabbi jëm ci fa ma mën a jaamu Yàlla. Lu ci nekk dañ koy firee. Ba mu génnee ca safara wa nag, fekk fañ ko doon bugalee ci Iraq la. Booba la wax ne moom dafay gàddaay, daw ak diinaam, seeti fu mu mën a jaamoo Yàlla, wacc ay bokkam. Loolu la leen wax. Wa qaala mu ne inni naka man muhaajirun aji gàddaay la, bàyyee ko ci samay bokk, ila rabbi jëm ci sama borom, mooy fa ma jëm loo, falaa de jëm, wala fa mu gërëm ma jëm fa, falaa de jëm, wala fa ma ko mën a jaamoo, falaa de jëm. Innahu naka moom sama borom, al huwa moom, al aziz moo da aji not ci nguuram, al hakim moo da aji ñëw ci tëralam. Ba mu ko defee mu gàddaay. Ba mu gàddaayee de ànd ak Lóot. Lóot jaar ci dëkk buñ naan Sodom. Borom bi def ko yonent. Ibrahim jaar Palestine. Moom la wax ne wa wahab naa may nañu nag. Lahu ñaal Ibrahim Isxaaqa Isxaaq wa Yaquba ak Yaqub. Ba mu demee nag gannaaw gi xam na doom Ismaël, xam na Isxaaq, xam na Yaqub. Wa jaal naa def nañ ñun Yàlla fii durriyatihi ci sati Ibrahima yi an nubuwata nubuwa wal kitaaba ak i téere asamaan. Ay satam nubuwa bari nañ ci. Naka noonu ak kutubu samawiya xam na ci yoo ci ay satam lañ wàcc. Comme Tawra, Linjiil, Saboor, yëpp ci ay sëtam lañ wàcc. Loolu de defal nañ ko ko. Banu Israil dañoo bari ay yonent. Te moo de seen maam. Waxoon naa ko fi. Nee na Badawi ne noon neexoon naa leen Badawi nee na mboolem ambiya yi ak mursaloona yi juróom-ñett dong la ci du seen maam. Xanaa moom boo ko ci boole muy juróom-ñeent la ci jurut. Ndax jurul boppam moo tax. Dégg nga? Adama, Siisa, Idris, Nuux ak Huud ak Yunus ak Lut ak Salih. Ñi de juróom-ñett lañ ñoo xam ne duñ ay sëtam. Su ko moyee képp ku ñu tuddee nabiyu wala ñuy ko tuddee rasool rek, sëtam suñ baay Ibrahim la. Dañ ko de wax de. Wa aataynaahu jox nañu ko ajrahu fayam fi dunya ci àddina. Jox nañ ko fay gu rëy ci àddina. Ndax am na tur wu rafet. Diina boo gis rek gërëm nañ ko. Diina boo gis rek nangul nañ ko di ko tagg. Loolu Yàlla defal na ko ko. Ak doom yu baax yi mu xam. Xam ne ay yonent lañ. Loolu li ko Yàlla defal la. Mayeeg àddina ji nag, li muy doon doon tiranga, du wàññi dara ca darajaay àllaaxiraam ya de. Moo tax ne wa innahu, te nag moom Ibrahim, fil axirati, ca àllaaxira, la mina saalihin, mu ngi bokk ca borom daraja yu kawe ya de. May àddina yi nga de xéem, salaw du wàññi dara de ca daraja moom ca àllaaxira. Wa Luutan mën naa doone kuñ xeeti ci Ibrahima la. Yónni woon nañ Loot. Wala boog wa Luutan na nga tudd Loot. Booy tudd ambiya yi, nang ci boole xaale Loot. Dañ ko yónni ci aw nit ñu xam ne ñu bona bon lañ. Te nëbbuñ ci mbon dara nag. Mu di leen xoo ci njub. Te mënu ci ñoom dara. Mu daa ne is qaala ba mu waxee moom Loot.
Li qawmihi ñaal bokkam yi. Ay innakum la de. Innakum naka yéen. La taatoona da ngeen dikkal. Alfahisata ñaawteef. Maa sabaqakum jiitu wut leen. Bihaa ci fahisa boobu. Min ahadin kenn. Min al alamina ci bindeef yi. Yéen de yéen a ngi def lu bon lu xam ne. Ba haddina doye haddina ba léegi. Nit mosu koo def. Ba haddina doye haddina ba léegi. Jinne mosu koo def de. Mbon la gu xam ne daal. Moom yéen a ko sanc fii ci haddina bi. Te mooy góor de dikkal góor. Lii yéen a ngi koy def. Ak yeneen yi fi ñàkk jom yoo xam ne. Dara ji déggoo xul ak xiwee. Ak mën a tooñ gu weesu ab. Ay innakum ndax yéen. La taatoona da ngeen dikkal. Arrijaala góor ñi. De dem di góor ak góor di jaxasoo. Wa taqtaxoona ngeen di dagg. As-sabiila yoon wi nit ñi jaar. Bu nit jaaree ci yoon. Ngeen de ko dogondu. De ko sànni. Ku ci saanam dal. Mu naan mata kii. Ndeg bëgg ku koy foyee. Ba ñi leen mën a ba banañ leen. Lii ngeen a def. Ku fi jaar ngeen de ko dogondu. De ko sànni xeer. Ku ci saanam dal. Mu ne kii mata kii. Ndeg bëgg ko caaxaane. Ba ñi leen mën a ba banañ leen. Lii ngeen a def. Wa taqta'una ngeen de dagg. As-sabila yoon yi nit ñi jaar. Wataatuuna ngeen de dikkal. Fii naadikum ci seen penc mi. Mooy seen barab yi waxtaan yi. Al munkara lu ñu sib. Su ngeen nekkee ci seen barab yi ngeen a waxtaanee. Su leen neexee fu mu ngeen a defante lu bon. Fu mu ngeen a defante yi fi ñàkk jom. Nii ngeen a mel. Lii la leen wax moom Lóot. Fa maa kaana nekkul. Jawaaba qawmihi de tontal bokkam yi. Illa an qaalu ndare seen wax jëñu naan. Iiti naa dikkee ñi. Bi azabillahi mbugalam yàlla. In kunta boo nekkee. Mina sadiqina de bokk ci way dëggal yi. Yaa wax ne li ñoo def baaxul. Fay xalak nit. Su fekkee dëgg la. Andi mbugal mi. Loolu lañ ko tontu de. Yaa wax ne li ñoo def rafetul. Dafay xalak nit. Su fekkee li ngay wax dëgg la. Andi ñu mbugal mi. Loolu lañ ko tontu rek. Xam nga loolu du tontu. Illaa an qaalu ndara seen wax jëñu naan. Iitinaa dikkeeñu. Bi azabillahi ci mbugalam yàlla. In kunta boo nekkee. Mina sadiqina de bokk ci way dëggal yi. Ci li nga wax ne li ñoo def baaxut. Ak li nga wax ne li ñoo def day waral mbugal. Qaala Loot wax ne. Rabbi e yow sama borom. Unsur nii yàlla nag ma dimbale. Alal qawmi ci nit ñi. Almufsidiin ñe de way yàq. Tooñkat yile. Xam ne góor ak góor ñooy ànd. Li ñoo def de lu bon. Teñ sonnal ma lool. Bëgg naa nga dimbale ma ci ñoom de. Yàlla nangu ñaan nga. Xebal ci ñoom ñu leen a xalak. Ña muy xebal nag. Ay ndawam yooyu. Dañoo jaar ci suñ ba Ibrahim. De ko bégalee ne dana am doom ju tudd Ishaq. Ishaq dana am doom ju tudd Yaqub. Muy satam bu xam ne moom Ibrahim dana ko gis. Léegi nag gan ñooñu nag. Bañ demee ci Ibrahim. Lañ wax Ibrahim moom lay wax. Mu ne wala ma jaat ba dikkalee. Rusuluna suñu ndaw ya. Mooy malaaka yi ñu xebal. Pour ñu xalak gi niti loon ña. Bañ dikkalee Ibrahima Ibrahim. Te ñu war a jaar ci Ibrahim. De ko bégalee ne dana am doom. Bil busra ci mbégte. Bañ demee ba bégal ko. Xaalu wax nañ ko nee ko. Inna naka ñun. Muhlikoo ahli hadihi al qaryati. Way xalak lañ ñoñ bi la dëkk. Dëkk bii di sa doom. Loot nefa. Ñoom la ñooy xalak. Inna ahlaha naka ñooñ dëkk ba. Kaanoo nekkoon nañu. Zalimina de way tooñ. Ndax waa dëkk ba daal. Xëyoon nañ ñu xalak leen. Weddi nañ seen yonent ba. Ñu ngi ci seen njubadi ga. Lànk nañ ne duñ ca génn. Kon gaaf ak njubadi gi daf leen war a dal. Loolu lañ ko wax. Mu ne leen waaw ndax dëkk bu 300 jullit nekk. Da ngeen leen xalak? Ñu ne ko ah déedéet. Mu ne dëkk bu 200 jullit nekk nag. Ndax da ngeen ko xalak? Gaa ñu ne ko ah déedéet. Mu ne dëkk bu 40 jullit nekk nag. Gaa ñu ne ko ah déedéet. Mu ne dëkk bu benn jullit nekk moom da ngeen leen xalakam? Ñu ne ko ah déedéet. Mu ne ah lootan fa de te loot jullit la. Ñu ne ko xam nañ ne lootan fa waaye du bokk ci xalak gi nag. Moom lay wax. Qaal Ibrahim daf leen wax ne. Ah inna fiha nekk na ca dëkk ba de lootan loot.
Dëkk bu jullit nekk du ngeen ko xalak. Ah, dëkk ba Lóot a fa de. Xaaloo suñ ndaw yi ne ko, malaaka yi ne ko, nahnu ñun aalam way xam lañ bi man ñi nga xam ne fiihaa nekk nañ ca dëkk ba. Dëkk ba ña fa nekk ñun xam nañ leen. Te nu na jiyannahu danañ ko musal. Moom Lóot du bokk ca xalak ga. Wa ahlahu ak ñoñam. Ña ko gëm itam dañ mucc. Illa mraatuhu ndare soxnaam sax. Illa mraatuhu ndare soxnaam sax. Moom de kaanat nekk na mu minal xaabiriin de bokk ci way desi ci mbugal mi. Xanaa soxna sax moom de ca ñay des ci mbugal ma ca lay bokk de. Bu ko defee ñi bàyyi Ibrahim dem ca dëkkab Lóot ba. Bi ñooy dem melokaan wi ñu xamee, melokaanu xale yu góor yu rafet lañ. Niti Lóot ñi dañu bon, ñu xam ne caaxaane gan lañ gën a fonk. Surtout xale bu góor bu rafet. Biñ ñëwee ba ci Lóot nag, bi mu gisee niñ melee te xamagul niñ demee, te mu xam bokkam yi niñ mel, daf ko jaaxaloon daal. Mbiru ganam ñi na mooy def ba làq leen, kenn du leen caaxaane. Wala ma an jaat ba dikkalee rusuluna suñuy yonent, mooy malaaka yiñ xebal pour ñu xalak waa dëkk bi. Ba ñu dikkalee Lootan Lóot, bañ demee ci Lóot, si a jàqloos na ko moom Lóot, bihim ci ñoom. Bat bi suwi a moom la xoon raggal moo ko indi ci sii a. Loolu moo tax kasra bi ci siin bi ñu de ko jàngee lismaam léeg-léeg. Moo tax bu ñu koy maas ñaare siin bi duñ ko defal maas ak suuf, dañ ko defal tomb ci kanam rek. Jànginu ismaam bi moo tax. Si a jàqaloos na ko bihim ci ñoom, maanaam ci seen sabab. Wadaaqa te mu xat moom Lóot darhan ci xel bihim ci seen sabab. Biñ xag see daal ak niñ melee, te nitam ñi daal demee nu xam ne ñii rek la ñuy caaxaane, te xamagul gan ñi ñan la. Moom daal mbiru gan ñi jaaxaloon na ko. Yàlla bu ko bokkam yi gàcceel ci ganam yi. Loolu lay xelaat. Wa qaalu, gaa ñi wax ko nee ko, ndaw ya nee ko, laa taxaf bal ragal de, wala tahzan te bul jàq, inna naka ñun mun a juuka way musal lañ la. Mun a juuka kaaf gi mafoon la, dañ koo nasab pour xoyofal rek. Waaye ku ne xam na ne buñ ko jàngee jaritam mahallu nas bi la xame. Loolu moo tax ahla biñ ci hati ñu nasab ko naan wa ahlaka muraxaatu mahallil matboo moo ca nekk. Man naa xam loolu la. Wala ahla dañ ko nasab ak fi'lu bu ñu xasab, lu ci nekk dañ ko de wax. Wajrur awin sib tabi'a latin xafat ka mubtaxi jaahin wa maalan man nahat, jàng ko ci alfiya moo ca nekk rek. Inna naka ñun mun a jooka way musal lañ la, wa ahlaka ak sa ñoñ dañ la musal yaak ñi la gëm. Illam raataka ndare sa soxna si, moom de kaanat nekk na mu minal xaabirin de bokk ci way desi ci mbugal mi. Ah, moom de dañ ko xalak. Inna naka ñun Yàlla mun, inna naka ñun malaaka yi ñooy wax ba léegi. Inna naka ñun munsiloona way wàcce lañ ala ahli hadihi alqaryati ci ñooñ bile dëkk rijsan mbugal mina sama mu tukkee ci asamaan bima kaanu ci sababu lañ nekkoon yafsuquuna de ko jeng. Li ñoo def muy fisku moo tax mbugal mu xam ne bu mu doxee mbugalit dafay mel comme salte, ndax bërit bu ñuul bi mu àndal moom la ñuy wàcc ci seen kaw de. Inna naka ñun munsiloona way wàcce lañ ala ahli hadihi alqaryati ci ñooñ bi la dëkk rijsan mbugal mina sama tukkee ci asamaan bi ma ci sababu jëf ji nga xam ne kaanu nekkoon nañu yafsuquuna da ci génne topp. Wala bi ma kaanu ci sababu seen ak nekk yafsuquuna da génne topp. Wala qad taraknaa bàyyi nañ min ha ci dëkk boobu ayatan mandarga bayyinatan mu daa ji bir li qawmin ñaal aw nit yaqiluuna ñooñ danañu xelu. Ku ànd ak xelam de settantal bu jaaree ca dëkk booba, jeexiti dëkk ba gannaaw bu mu ràppee xam na lu fa des, nit mën na caa settantale. Su ngeen di tukki da ngeen fay jaar. Loolu mooy xisaab Lóot. Ñu dem ci Madiyan. Mu ne wa yónni woon nañ ñun Yàlla ila Madyana jëm ci Madiyan axaahum seen mbokk Suayban. Ñu ngi yónni woon ci Madiyan Yonent bu bokk ci ñoom ci askan tudd Suhayb. Fa qaal Suhayb bu ne leen: yaa xawmi, e yéen samay bokk, u'budu, na ngeen jaamu Allah yàlla, na ngeen jaamu yàlla, warju te na ngeen ragal al yawma bis al axira bu daa ji mujj, yawmal qiyaama. Jar nay xelaat de, tiisam xëpp naa ñeme de, góorgóorlu ci li la fay musal te teel na de, loolu la leen wax. Wala tansaw te bu leen yàq fil ardi ci suusi mufsidin birom ngeen de way yàq, yàq bi nañ ko ba fas yéene jub te jubal, loolu la leen wax. Fa kazzaboohu gaa ñi weddi ko, ba mu ko defee ñi weddi ko, fa axadathum jàppaleen arrajfatu xaacu Jibril wala yëngatu suuf, fa asbahu ñi mujj jaasimina da way goor fii daarihim ci seen kër. Ñoom nag bañ ko weddee, Jibril moo leen xaacu, suuf si yëngatu ànd ak ñoom, seeni xol yi dog, fañ toogoon lañ dee de, ñoom de dañ leen xalak. Waxaadan xalagoon nañ haadi di bañ fa yónnee Hóod, ñi weddi ko, dañ leen xalagoon de. Wa samuudan ak Samuud, moom it xalagoon nañ leen di bañ fa yónnee Saale, ñi weddi ko, dañ leen xalagoon de. Waxaadan dañ ko nas ak fi la buñ fi asafee. Waqad tabayyana te bir na nag, seen ak xalaku bir na, xalak gi leen xalak bir na, lakum ñaal leen, min masakinihim ci seeni dëkkuwaay. Yéen bu ngeen di dem Yaman, bu ngeen àggee Hijru, da ngeen gis fa niti Saalih ña nekkoon, dal na wóor ne gent fa nekk, ña fa dëkkoon dañ leen xalak. Waqad tabayyana bir na xalak gi leen xalak, lakum ñaal leen yéen waa Makka yi, min masakinihim ci seeni dëkkuwaay. Wa zayyana rafetaloon na nag, lahum ñaal leen, a seytaanu seytaane, amalahum seeni jëf. Kufru gañ nekkoon ak maasiya gañ nekkoon, muy lu ñaaw a ñaaw. Seytaane moo caaxaane seeni xel ba gisuñ ñaawaay ba, mu mel ak ñoom ni lu rafet la, ñu nuur ca ba xalaku ca. Fa saddahum mu tere leen ani sabili, walis yoonu dëgg, ba loolu ci la leen caaxaane, gàllankoor leen ci yoonu dëgg. Wa kaanu te nekkoon nañ de, mustabsiriina de way settantal. Moom de xel yuñ settantalee woon de, ba xam lii dëgg, ah, joxoon nañ leen ko de. Wala wa kaanu nekkoon nañ mustabsiriina de way settantal. Moom de waaye seen xel ya dara nekku ca woon de. Xamoon nañ ne liñ leen a wax dëgg la, waaye seytaane leen caaxaane, ñu jëfandikoo xenaat bañ na duñ caaw. Xamoon nañ xel yuñ settantalee de, ba xam dëgg, waaye seytaane nax na leen, faruñ settantal xam dëgg, xala ko mën nga ko déggee wa kaanu mustabsiriin. Wala amoon nañ xel yuñ settantal de, ba xamoon nañ ne dëgg la, waaye seytaane moo leen dugal ci dëngoo, donte xam nañ ne dëgg la duñ ko topp. Noonu itam mën nañ ko firee wa kaanu mustabsiriin, lu ci nekk rek wax nañu ko daal. Wa kaanu nekkoon nañu mustabsiriina de boroomi basiira, moom de waaye xel yuñ settantale ba xam lii dëgg topp ko, xamoon nañ ko de. Xanaa seytaane moo leen caaxaane rek, bañ perte seeni xel settantaluñ. Wala wa kaanu nekkoon nañu mustabsiriina de way settantal, settantaloon nañ ba xam ne dëgg la de. Xanaa yëfu naat rek, teel na seytaane dugal, ñu bañ a duñ topp. Wa Qaaruuna halagoon nañ Qaaruun de. Wa Firawna ak Firawna. Wa Haamaana ak Haamaan. Jaraafi Firawna ja. Wala qad jaahum dikkal na leen ñoom ñii. Muy Qaaruun ak Firawna ak Haamaan. Dikkee woon na leen Muusa, Muusa. Bil bayyinaati ci ay layu leer naññi. Muusa xooxoon na leen. Wan leen layu leer naññi. Fastakbaroo ñi rëylu. Fil ardi ci suufa si Yàlla si. Ñi xëppale seen bopp gëm Muusa. Xëppale seen bopp wéetal Yàlla. Xëppale seen bopp topp Yàlla. Waaye wa maa kaanu nekkuñu saabiqiina de way rëcc mbugalam Yàlla. Waaye ba leen Yàlla nama mbugal, ah, muccuñ de. Fa axadnaa jàpp nañ kullan képp ci ñi bi zambihi ci bàkkaaram. Aad ak Samuud ak Qaaruun ak Haaruun ak Haamaan ak Qaaruun ak Haamaan ak Firawna. Ñëpp kum ci mën a doon, jàppe nañ ko bàkkaatam de. Fa minhum am na ci ñoom man ku xam ne arsalnaa hebal nañ alayhi ci moom xaasiban ngelaw. Xam na ñoo xam ne ngelaw lu xiir a xiir, lu ànd ak doj, moom lañ setti ci seen kaw, sotti ci seen kaw, ñi xala ko niki nitu Lóot ña.
Wa minhum am na ci ñoom. Man ñu xam ne. Axadatu jàpp na leen. Asayhatu xaaju. Am na ci ñoom Jibril moo leen xaaju. Seen xol yi dagg. Ñeem foofa. Ni ki Samood. Wa minhum am na ci ñoom. Man ñu xam ne. Xasaf naa wannuloo nañ. Bii ci ñoom. Alarda suuf, am na ci ñoo xam ne suuf si lañ sant mu wan na leen. Ni ki Qaaruun ak ñam toogaloon. Wa minhum am na ci ñoom. Man ku xam ne. Man ñu xam ne. Araq naa labal nañ leen. Ni ki Firawna ak niti Nooh ñi ak bokki Firawna. Lépp am na. Wa maa kaana nekkul nag Allahu Yàlla li yazlimahum de leen waaja tooñ. Xeeti xaalak yi nga gis nag. Ñoom ñi ko séddoo nii. Kenn ku ne jël ca sa wàll. Amu ci kenn koo xam ne lañ ko teg. Ci tooñ la ko Yàlla tegee. Lañ ko teg moo liggéey lim ko xeeyoo. Wa maa kaana nekkul Allahu Yàlla li yazlimahum de leen waaja tooñ. Walakin li fi nekk ñoom kay kaanoo ñoo nekkoon. Yazlimoona di tooñ. Anfusahum seen bopp. Ñoom kay ñoo tooñ seen bopp. Ci liggéeyee seen bakkan. Ci liggéeyee lu xam ne day jur xalaku. Ñoo tooñ seen bopp ci liggéeyee lu xam ne day jur xalaku. Mu ne masalul ladina, melow ñi nga xam ne ittaxadoo jàpp nañu min dunillahi walis Yàlla awliya ay xërëm yi ñuy jaamu. Jaamukati xërëm yi daal, xam nga nu seen xërëm yi melal? Kamasalil ankabooti, mu ngi mel ni jargoñ rek. Ittaxadat boobu jàpp na mu baytan néeg. Wa inna awhanal buyuti, naka gën cay doxaadi néegi, la baytul ankaboot, néegu jargoñ la. Mu ne ñoom ak seen xërëm yi daal, comme jargoñ ak néeg ba la. Néegu jargoñ man da fekk ngelaw de. Néegab jargoñ man da fekk naaj de. Néegab jargoñ man da fekk taw de. Néeg boo man da fekk taw, man da fekk naaj, man da fekk ngelaw. Lu moo jëriñ borom? Dara. Lu moo jëriñ borom? Dara. Ñii seen xërëm du leen jëriñ dara. Waaw, seen xërëm du leen jëriñ dara. Loolu ko xërëm yi jaamu ni duñ leen jëriñ dara. Dut ci àddina, dut ci àllaaxira, duñ leen jëriñ dara, dara. Ba dara yi booloo jeex. Comme néegu jargoñ la rek. Seen xërëm yi comme loolu la. Loolu la bëgg a wax. Du leen jëriñ dara, dara. Masalu ladina, melow ñi nga xam ne ittaxadu jàpp nañu min dunillah bay Yàlla awliya ay xërëm yi ñuy jaamu. Naan xërëm yi dañ leen jëriñ. Niñ mel daal kamasalil ankabut, mu ngi mel ni melow jargoñ rek. Ittaxadat, baat bi dañ ko góoral, dañ ko jigéenal, dañ ko jëfandikoo ci mufrad, dañ ko jëfandikoo ci jamoo. Xam naa léeg-léeg ñi jamool ko sax ñu ne anakib. Loolu daal xam na ci. Ittaxadat boobu jàpp na mu baytan néeg. Wa inna awhanal buyuti, naka gën cay doxaadi néegi, la baytul ankabut, mooy néegu jargoñ. Law kaanu, bu ñu nekkoon daal, yaalamuuna di xam loolu, duñ ko jaamu, duñ leen jaamu, dañ di ñu xamul dara daal. Waaye suñu xamoon mbir daal, kon duñ jaamu xërëm. Inna Allaha, naka Yàlla, yaalamu, dana mu xam, maa tad'uuna, li ngeen a jaamu, min doonihi, walis ko, min shay'in, ci dara. Li ngeen samp de ko jaamu te du Yàlla, Yàlla xam na ko. Su dee maa gi mawsuul la, xamee maana ladi, kon loolu la. Wala inna Allaha, Yàlla, yaalamu, dana xam li ngeen nekkee de. Yàlla xam na li ngeen nekkee. Maa tad'uuna, jaamu wu leen nag, min doonihi, walis Yàlla, min shay'in, dara. Li ngeen a jaamu nii du dara. Yàlla mi ngeen ko tuddee du ko, te du leneen, du dara. Li ngeen a jaamu du dara. Su dee maa gi maa am dàq la, kon noonu lañ ko déggee rek. Noonu lañ ko déggee, dégg nga. Wala inna Allaha, naka Yàlla, yaalamu, dana xam li ngeen nekkee. Léegi nag maa ana lan tad'uuna, ngeen di jaamu, min doonihi, bàyyi sama borom, min shay'in, ci dara. Yàlla mi xam seen lépp, doxal leen seen lépp. Na ngeen a jëlee leneen moom ngeen a jaamu bàyyi ko nag. Bu dee maami maam listifham la. Lu ci nekk daal jamtalu na ko. Lu ci nekk itam mufassiroona yi wax nañu ko. Comme niñ xamee rek, waxu Yàlla dafay yaatu. Al ibaratu quutun li hailatil mustamiin. Wa laysa laka illa ma anta akil. Mu ne affaire bi saako ceeb la. Ki mën a am sombi, sombi la ciy lekk. Ki mën a am mbaxal, mbaxal la ciy lekk.
Ki mën a am ceebu diw lekk ceebu diw rek. Dafa am loo kenn ku ne nam toll lu koy déggee. Loolu mooy wax bi, fa mu toll la ci déggam di toll. Loolu mooy wax bi rek, dégg nga. Loolu moo ca nekk, dégg nga. Woo moom Yàlla. Al-Aziz moo daa ji not ci nguuram. Alhakim moo daa ji ñëw ci jëfam itam. Wa tilkal amsaalu. Misaal yi ci Alquran. Misaal yi ñi di indi ci Alquran. Nadribuha, danañu ko sadd de. Linnaasi, ñaal nit ñi. Misaal yi ngay gis ci Alquran. Ñépp de la ñuy xee. Moo tax ñu de ko indi. Wa ma yaqiluha, du ko xam nag. Illa al alimuuna, ndare way xam yi. Ñi koy settantal nag, ñoo koy dégg, man caa jëriñ. Ñépp nag la ñuy xee. Waaye ñi koy settantal nag, ñoo koy dégg, man caa jëriñ. Xalaqa, bind na, Allahu Yàlla. As-samaawaati, asamaani juróom-ñaar. Wal arda, ak suufi juróom-ñaar. Bil haqqi, mbirom mu daa ji dëggal ci dëgg. Borom bi mooy ki bind asamaan yi, bind suuf yi. Lépp nag ci kaw hikma la tegee. Waaye amu ci lenn lu xam ne caaxaan la. Inna fi dalika, naka nekk na ci lii ñu wax la. Muy xalqu samawati wal ardi. Xalqu bi menn mbir la. Nekk na ca la ayatan. Mandarga muy tegtale kàttanu Yàlla. Moo tax ñi mufradal. Lil muminin. Ñaal way gëm yi. Sàllaaw aya la bu xam ne ku gëm mën na cee gisee qudratullah. Ñoo caa jëriñu. Muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko utlu, na nga jàng. Maa li nga xam ne. Oohiya, wax yoof na ko. Ilayka, jëm ci yow. Minal kitaabi. Yàlla ci muy ci Alquran. Laa la al wala laa minam bayaan la wala minam bayaan la. Minal kitaabi laa la Alquran la. Alquran ji ñi wàccee ci yow. Jàng ko, jëfee ko, xoote ci. Utlu, na nga jàng. Maa li nga xam ne ootiya joxe, oohiya. Wax yoof na ko ilayka, jëm ci yow. Minal kitaabi laa la Alquran la. Waaqim, te na nga taxawal asalaata, julli. Na nga fonk julli bu baax. De ko def, de joxe xaqam. Inna salaata, naka julli. Tanha, dana mu tere. Anil fahsaa'i, ci ñaawteef. Wal munkari, ak lu ñu sib. Bokk na ci mbiram julli. Su ko nit di rafetal, da koy jubal. Bokk na ci mbiram julli. Su ko nit di rafetal, da koy jubal. Dafa am ak nit koo xam ne julli gu jot rek, dana julli si. Benn bis ñi dikk na ko: yonent bi, diw sàngam mi de moo fi dàqa julli. Waaye sàcc la. Mooy laa dana ko ba. Gannaaw mu ngi julli dana ko ba. Ah, baxoon na ko de. Baxoon na ko de. Gis nga bu baax a baax. Sëriñ bi dem ñu daan wax mu ne, yow nga kàbbar julli teewlu borom bi. Nga seet mooy ko nim wóor a dee. Nga seet topp ko nim fadee. Nga jàng Fatiha settantal li ci nekk. Jàng saar settantal li ci nekk. Loolu nga def ko ba rakk yi nga war a julli pare. Mu ne loolu buy julli suba, war na lay baxee lu la teree mooy Yàlla. Feeg tisibaar. Balay ràpp bu tisibaaree boo ko xeesalee, war na lay baxee lu la teree mooy Yàlla. Feeg takkusaan. Bu takkusaanee boo ko xeesalee, war na lay baxee lu la teree mooy Yàlla. Feeg timis. Bu timisee boo ko xeesalee, war na laa mën a baxee lu la teree mooy Yàlla. Xanaa koy julli gaxee tëddi na. Bi daan na ci wax loolu. Daan na ci wax loolu, dégg nga. Man yaakaar naa julli la ko settantal, war na lay bàyyee dara. Ah, dégg nga. Inna salaata, naka julli. Tanha, dana mu tere. Anil fahsaa'i, ci ñaawteef. Mooy lu bon, wal munkari, ak lu ñu sib, day baaxal nit. Wala zikrullahi, fàttale ko Yàlla. Akbar, moo gën a mage. Te julli nag ci la bokk. Moo gën a kowe ci anwaahu zikri sax. Mooy qaidatul ibadat. Mooy ummu taaxaati. Nee na fàttale ko Yàlla moo gën lu nekk. Su fekkee zikru bi, Allahi ki mu laaf, mooy ki ñuy fàttaleku. Looy mën a soxlawoo bu dul tudd Yàlla rek, nga soxlawoo tudd Yàlla, mooy li gën ci yow. Comme loolu maanaam mooy maanaam aye bi. Wala zikrullahi, fàttaleku Yàlla jaamam, akbar, moo gën a màgg fàttaleku jaam bi Yàlla de. Borom bi de tiyaaboom moo gën sa jëf fuuf de. Fayam de moo gën sa jëf fuuf de. Ah, loolu la. Dégg nga? Bu dee masdar mi dafa laaf jëm ci fa'ilam, ah, lu ci nekk déggin la rek.
Comme li ma leen wax rek, nit ñi bokkuñu tolluwaay, bokkuñu itam naanuwaay, loolu moo ca nekk. Te Alquran ñëpp la fi nekkal. Wallahu Yàlla, yaalamu dana mu xam, maa tasnaxoona li ngeen a def. Lu fi waay di def, Borom bi xam na ko, te mu ngeeg fay gi. Ahlul kitaab daf ci am ñoo xam ne wax dëgg bokkuñ ci mën a tooñ gi, bokkuñ ci mën a tooñ gi. Ñoom daal buñ duggutit, wax dëgg xam nañ fu ñuy xem. Ñooñ la Borom bi di santaane ne su ngeen di wax ak ñoom, da leen waxee ak ñoom ci kàddu gu rafet rek. Wan leen ne ñun jullit gëm nañ Muusa, gëm nañ Iisaa, gëm nañ Tawra, gëm nañ Linjiil. Ni ñu gëmee Muhammad ak ni ñu gëmee Alquran, xam na ni ñëpp Yàlla lañ xebal, xam na ni ñëpp yëpp ci Yàlla la baxoo. Da leen waxee ak ñoom ci anam yooyule, comme gisu leen leen ñu leen leen tooñ. Wala tujaadiloo ba leen di daggi hanteet. Boo demee ci Dahabul Ibris, bind na fa lu bare bari ci mbiru siikar. Ah, lépp baax na, waaye jataay bi moom dafa am lu ci xaj ak lu ci xajul. Dégg nga? Wala tujaadiloo ba leen di daggi hanteet ahlal kitaabi, ñooñ téere, yahuud yeeg nasaraan yi, ñooñu ba leen di waxeeg ñoom, illa billati, ndare ci daggi hante bu xam ne iya moom ahsan moo gën a rafet. Lu mooy ci kàddu gu rafet rek. Wan leen ne daal liñ nekk, ah, baax na de, te layu leer ci la tegee de. Illa alladina, ndare ñi nga xam ne zalamoo tooñ nañ, minhum ci ñoom. Waaye nag ku leen ci tooñ nag, moom man ngeen koy bañ a may lum leen a yabee. Su jaree bocci jaasi, da ngeen a bocci jaasi. Fekk ba muy xomoto da joxe galak. Bu ko duut ngeen rey ko rek. Ku ci tooñ xandee leen ak moom noonu. Waaye ku ci demee wut noonu, man ngeen de ko xee nu rafet. Wa qulu, man ngeen a wax ne aman naa, gëm nañ de, billadi, ci li nga xam ne unsila wasalef na ko, ilayna jëm ci ñun, wa unsila ak la wasalef na ko. Maa xam mawsool mi dañ koo xasaf. Wa ma unsila ilaykum, wa unsila ak la wasalef na ko, ilaykum jëm ci yéen. Ñun de gëm nañ Tawra, gëm nañ Alquran jiñ xame, gëm nañ Tawra. Da leen waxee ak ñoom ci xanam googu. Bu leen leen li ngeen a wax dëgg la, waaye bu leen leen da ngeen a fen. Da ngeen naan gëm nañ Tawra, gëm nañ Linjiil, gëm nañ Muusa, gëm nañ Iisaa, gëm nañ Muhammad. Waaye ñoom ñu ngi wax ci Muusa lu dul dëgg, ñu ngi wax ci Iisaa lu dul dëgg, ñu ngi wax ci Tawra lu dul dëgg, ñu ngi wax ci Linjiil lu dul dëgg. Comme fi sa luñ weddi leen, ba leen leen weddi, waaye ba leen leen wax ne li ngeen a wax dëgg la. Da ngeen laan ñun gëm nañ Muusa, gëm nañ Iisaa, gëm nañ ne Tawra kitab sama wii la, gëm nañ ne Linjiil kitab sama wii la. Waxee leen ñoom ci noonu. Wa ilahuna suñu borom, wa ilahukum ak seen borom, waahidun kenn la. Xam nañ ne ñun ñëpp Yàlla ñu boole xilif, moo ñu boole moom, moom lañ war a bokk di ko jaamu. Wa nahnu ñun muslimoona way xomatul lañ lahoo ñeexal ko. Ñun nag Yàlla la ñuy topp, lim ñu fas loo la ñuy fas, lim ñu def loo la ñuy def, nim ñu mel loo la ñuy mel. Wax leen leen noonu rek. Muy wax ak yonent bi ne wa kadhalika, ni ñu wàccee téere yi jiitu woon, muy Tawra ak Linjiil ak yeneen i téere, ni ñu wàccee woon téere yooyu, ansal naa la ñu wàccee ilayka jëm ci yow alkitaab alquran. Alquran dun mooy kitab sama wii bu njëkk a wàcci. Am na yonent yu la fi jiitu woon, ñu wàcce woon ci ñoom ay kutub sama wiya. Wàcceeg téere yooya nam demee, noonu rek la wàcceeg alquran ji demee. Comme ni nga xamee ne ñoom nañ demee woon, yow noonu nga demee. Wa kadalika, niñ wàccee woon téere yi jiitu, ansalnaa la ñu wàccee ilayka jëm ci yow Muhammad alkitaba alquran. Falladina ñi nga xam ne aataynaahum jox nañu leen alkitaaba téere, ñi nga xam ne ñooy moominoo ahlil kitaab yi, comme Abdullahi ibnu Salaam ak ñi ko demee, Ñoom de yuminuuna danañ gëm bii ci alquran. Ñoom de xam nañ ne alquran li muy wax moom alquran ji mooy téere ba leen seen yonent ba dénkoon, mooy téere ba leen Tawraa waxoon. Ñoom xam nañ ko ba gëm nañ ko. Wa min haulaay nekk na ci waa Màkka yi sax man ñu xam ne yoominu danañu gëm bii ci alquran, même fii nga nekk ci Màkka de xoote lu mu am am ñu bañ, am na ñoo xam ne gëm nañ la lool, ku mel ni Abu Bakrin ak ñi muy ànd ak noonu. Wa maa yajhadu du weddi bi ayatina suñuy aaya illal kaafiroona ndari xéefar yi. Koo gis mu weddi daal xamal ne xéefar la. Bu ne yahuudi la toppatoowul ndénkaanel Muusa, bu ne nasraani la toppatoowul ndénkaanel Iisaa, bu dee keneen la musrik billahi la, waaye kenn weddi hu ko ndég ñàkk a xam ne dëgg la. Wa maa kunta nekku la woon tatloo doon jàng min qablihi ci njëkk alquran min kitaabin benn téere. Yow dut ne ba alquran wàccegul dafa am benn téere boo daan jàng. Su fekkoon dafa am téere boo daan jàng, boo indee alquran wax ne wahyu la, mën nañ ne lum jàngoon bu yàgg la indi ko rek. Wala taxuttuhu te itam mosoo bind benn téere bi yaminika ci sa ndeyjoor, te mosoo doon bindkat. Su fekkoon da nga xamoon mbind, mën naa am boo waxee lii dañu wax ne dafa bëri mbind yum jàng rek. Lim jàng ci mbind yi moom la indi naan wax yu la. Ni konoon loolu mën naa am. Moo isan kon su fekkoon fa nga jàngoon ab téere wala nga doxoon bindkat, lartaaba kon sikk almubtiloona way yàq yi. Kon ñi nga xam ne dañoo waxi neen, yowoot yi mën nañ ne yow dangaa xam ci Tawreet nusxa jàng ko rek, dangaa xam ci Linjiil nusxa jàng ko rek, dangaa dem toxalee ca dara. Konoon mën nañ koy wax, waaye yoroo benn téere te moo soo doon bindkat. Kon boo waxee lii mu dëppoo kutub samaawiya yi, dañ xam ne ci wax yu nga ko waxee. Moo tax borom bi ne bal li fi nekk huwa moom alquran ji nga dikkee ayatun ay aaya la, bayyinaatun yu de way bir, ay aaya la yu baxee ko ci borom bi, nekk ayaat yu leer a leer yu tegtale dëggug sa risaala. Fi suduri ladina nekk ci dënn ñi nga xam ne uutoo joxeef na leen aleel ma xam-xam. Mu nekk téere boo xam ne bi ko Yàlla wàccee la def ñi la gëm di ko mokkal, la def ñi la gëm di ko mokkal. Fi suduri ladina nekk ci xoli ñi nga xam ne uutoo joxeef na leen aleel ma xam-xam ba ko Yàlla wàccee la def ñi la gëm di ko mokkal. Wa maa yashhadu du weddi nag bi ayatina suñuy aaya ila zalimuuna ndare wuy tooñ yi. Ku ko weddi nag te xam ne lu leer la, da ko weddi ci kaw sulmu rek. Mooy yenn yahuud yi koy weddi, weddi nañ ko ci gannaaw bu mu leeree. Juhóot mooy weddi loo xam ne xam nga ne dëgg la. Ñoom musrik ku kufaar Makkata yi dafa bokk ci lu ñuy wax, ah waaye yonent day wane kiimaan, Iisaa xamoon na ndab, Muusaa xamoon na xeet, Saalih xamoon na gëlëm, kii naan yonent la wanewu dara. Mu ne gaa ñaa ngi koy wax di. Wa qaalu wax nañ ñoom kufaar Makkata yi ne lawla unsila tereta wasale alayhi ci Muhammad ayatun kéemaan min rabbi gu tukkee ci boromam. Moom dafa war a wane kéemaan comme loxo Muusa ba, wala ndabal Iisaa la, wala gëlëmu Saalih bi, wala xeet wa. Waaye nag yonent la wane woo dara. Mu ne ñu ngi koy wax de. Kul ne leen innamal ayatu ayaat yi ngeen di sàkku kéemaan yi indallahi nekk na fa Yàlla. Gis nga loolu du sama yëf, yëfi Yàlla la. Foo koy neex mu wàcce ko te waxtu wam ko neexee rek, waxi kenn du tax mu wàcce ko. Wa innama ana déet man nadiir ndare mare aji waade, mubiinun ku de aji bir waade, ku de aji bir, ku de aji biral. Man leeral mooy sama mbir. Képp kuy mooy Yàlla nag maa ngi lay ragal loo safara. Wa innama ana déet man nadiir ndare mare aji waade, mushir ku de aji feeñal sama waade. Ñooy laaj aaya, ñoom gis nañ aaya fañ ko doyloowul rek. Awalam yakfihim xanaa doyul leen.
Anna ansalna suñu wàcce. Alayka ci yow. Alkitaaba alquran. Yutla mbirum def na ko jàng. Alayhim ci ñoom. Alquran ji ñu wàcce. Mu nekk téere boo xam ne. Waxtu wu nekk ñu ngi koy jàng. Du sàppi mukk ak lum yàgg-yàgg. Doyul aaya. Doy na aaya bi. Awalam yakfihim, xanaa doyul leen. Anna ansalna suñu wàcce. Alayka ci yow alkitaaba alquran. Ñii laaj aaya. Dañoo gisul ne alquran aaya la. Xanaa doyul leen. Yutla mbirum def na ko jàng alayhim ci ñoom. Mu nekk aaya bu xam ne waxtu ayaat yu xam ne. Waxtu wu nekk ñu ngi koy jàng. Inna fi dalika, naka nekk na ci téere bi ñu wàcce ci yow. La rahmatan yërmande. Li qawmin yuminuun. Wa dikra ak waade. Li qawmin ñaal aw nit. Yuminuun ñooñ dinañu gëm. Alquran mi nga xam ne ku ko gëm muy sa yërmande. Ku ko gëm muy sa waadookaay. Alquran doy na aaya. Ñoom li ñooy laaj, war nañ leen lu ko ëpp. Xanaa ñàkk na ma gëm rek moo fa nekk. Qul wax leen ne. Kafa doy na billahi Yàlla. Bayni ci sama diggante. Wa baynakum ak seen diggante. Shahidan ci aji seede. Man Yàlla seede na ne li may xoote dëgg la. Seede boobu nag man doy na sama digganteeg yéen. Su ngeen ko doyloo baax na. Bu ngeen ko doyloowul moom seede na ma. Moom laa doxale sama diggante ak yéen. Qul wax leen ne kafa doy na. Billahi Yàlla bayni ci sama diggante. Wa baynakum ak ci seen diggante. Shahidan ci aji seede. Moom Yàlla yaalamu dana mu xam. Maa li nga xam ne. Fi samawaati nekk na ci asamaan yi juróom-ñaar. Wala ardi ak suuf yi juróom-ñaar. Li ci asamaan yi. Li ci suuf yi. Yëpp Yàlla xam na ko. Loolu sama mbir man ci la. Te mooy xoote loo na ma. Xoote naa. Seen mbir yéen ci la. Gëmloo nañ leen. Weddi ngeen. Li xew Yàlla xam na ko. Walladina ñi nga xam ne. Amanu gëm nañu. Bil baatili ci neen. Gëm xërëm. Da ko jaamu bàyyi Yàlla. Wa kafaroo te ñu weddi. Billahi ci Yàlla. Weddi wéet ak Yàlla. Weddi yonentab Yàlla. Mu ne ulaayika ñooñu le. Hum ñoom alxaasiroona ñoom de way perta. Buñ dajeeg Yàlla safqa xaasira la ñuy am. Njaay gu perte la ñuy am. Ndax wattee nañu kufru liimaan. Ñàkk liimaan sës ci kufru, ku ko am perte ngay def. Nadru bnul Haaris moo wax ne allahumma in kaana hada huwa alhaqa min indika fa amtir alayna hijaratan min as-sama. Moom la ñuy tontu. Ne wa yastaajiloonaka ñu ngi lay yàkkamti de. Bil adaabi ci mbugal. Ñoom de fañ yàkkamti mbugal wàcc ci ñoom. Xama toroxaande luñ ci yàkkamti nag. Walaw laa ajalun bu duuloon dig nag. Musamman ba de bu ñu tudd. Borom bi léppam ci dig la ko teg. Bu duloon liñ ko teg ci dig. La jaahum kon dikkal leen léegi. Alasa bu mbugal mi. Su duuloon ne Yàlla lu ne xàpp la ko xama. Konoon mbugal mi léegi lañ koy gis. Waaye dafa demee wut noonu. Yàlla lu ne fam ko xàpp rek. Fa la koy xaare. Wala yaati yennahum te nag dana leen dikkal de. Baxtatan ci mbetteel. Te mbugal mi dana am. Te da leen di bett. Wahum ñoom. Lay wahum te ñoom. La yas'uruuna duñu xam waxtu ñëwam. Duñu xam waxtu muy ñëw. Am na ci loo gis nañ ko keroog Badar. Am na ci loo dañ dajeeg moom safara. Noonu la mbugal mi dem. Yastaajiloonaka ñu ngi lay yàkkamti. Bil asaabi ci mbugal. Fii ci àddina. La ñoo waxee ne fañ yàkkamti mbugal mi leen a tëkkoo dal leen. Waaye bu àllaaxira dana fa doy. Wa inna jahannama naka safaraaw jahannama. La muhiitatun aji léem la bihim. Mu ne bil kaafiriina ci xéefar yi. Bu ëllëgee dañ leen dugal safara. Su xam ne daf leen di léem ci bor bu nekk. Amul kanam, amul gannaaw, amul kaw, amul suuf, amul wet gi, amul wet gële. Daf leen di wëree noonu. Yawma yaxsaahum bis baa dana leen muur. Alhadaabu mbugal. Min fawqihim tukkee ci seen kaw. Wa min tahti arjulihim ak ci suuf seeni tànk. Bis boobu mbugal da leen dikkee ci kaw, da leen dikkee itam ci suuf. Yawma yaxsaahum bis baa dana leen dikkal. Alhadaabu mbugal. Min fawqihim tukkee ci seen kaw. Wa min tahti arjulihim ak tukkee ci seeni tànk. Wa naqul wala wa yaqul. Wa yaqul dana wax moom borom bi su boobaa. Mala wala boog moom malaaka mi ñu wakkil mbugal leen. Mooy wax ne ay wa sooqoo mos leen. Maa fay ak li nga xam ne.
Kuntum nekkoon ngeen taamaloona di ko jëf. Dañ leen a dugal safara. Mu di leen lakkee fu nekk. Malaaka yi da leen soxotee ak da leen saboote, da leen reetaan. Naa seen liggéey la, xañ leen, foogoon ngeen ne rëcc ngeen, waaye rëccu leen. Loolu lañ leen a wax de. Wa yaqulu, dana wax moom malaaka mi ñu wakkiil mbugal leen, ne leen suuqoo, mos leen, maa li nga xam ne kuntum nekkoon ngeen taamaloona di ko jëf. Ana waxtu bi fu mu toll? Nañ dem tuuti, yaakaar dina mën a pare, bu saa pare ñu bàyyi. Dafa am ñoo xam ne bi yonent bi xootee dañoo gëmoon te nekk Makka, ñu di leen xatal lool ci seen diina. Ñoom la borom bi di wax ne suma suusi yaana, dem leen fu ngeen ma mën a jaamu. Waaw. Yaa ibaadiya, e yéen sama jaam ñi, alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu, yéen ñi ma gëm nekk Makka, ñi leen xatal te xatale wuñ ne lu mooy seen diina. Inna ardi, naka sama suusi, waasiatun aji yaala, xam naa fu ngeen xaj. Fa iyaaya man dong fa'buduuni, na ngeen ma jaamu. Jógee leen foofu, ngeen dem fu xam ne da ngeen fa mën a jaamu Yàlla. Lii lañ leen sant. Man farra, man farra bi diinihi min ardin ila ardin walaw sibran wajabat lahu aljannatu wa kana rafiqa Muhammadin wa Ibrahim. Mu ne nit su fekkee làqu diinaam moo ko taxa daw dem barab, ndegu man faa làqu jaamu Yàlla, donte fam baxoo fam dali kem benn sebre la, loolu mën nay tax mu xeyoo àjjana. Te bu ëllëgee borom bi da ko booleeg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi gàddayoon Makka dikk Madina, boole ko Ibrahim kano inni muhajirun ila rabbiya. Ñëw na ci hadis mu wax loolu. Dégg nga? Te nag liñ leen a ragal loo xee génn, jaru ko. Kullu nafsin, bépp mag, bépp bakkan, daiqatul mawti, aji mos ci dee la. Summa ilayna, topp jëm ci ñun, turjawoon la defi leen delloo. Ku ci Yàlla sant dara, su ko defut du ko teree dee. Su ko defee du ko taxa dee te digam jotut. Loolu moo tax yiñ leen a ragalloo ci gàddaay jaru ko. Te ku topp ak ku mooy yépp, gannaaw dee da ngeen dajeeg man. Kullu nafsin, bépp bakkan, daiqatul mawti, aji mos ci dee la. Wa man lam yamut bi sayfi maata bi gayrihi, tanawwaatil asbaabu wal mawtu waahidu. Loolu moo ci nekk rek. Summa ilayna, topp jëm ci ñun, turjawoon la defi leen delloo. Walladina, ñi nga xam ne amanoo gëm nañu, wa amiloo te ñu jëf as-saalihaati, jëf yu baax, te no bu annahum dana leen wàcce minal jannati ci àjjana, xurafan ay téeg, mooy ay barab yu kowe yu xam ne tajri dana daw min tahtiha ci suufam alanhaaru yol ndeyi, xaalidina mbir muñ de way bel fiiha ci àjjana joojule. Ñi nga xam ne dañoo boole imaan ak alamalu saalih, santaane nañ gàddaay ba gàddaay nañ sax, ñooñu de bu ëllëgee daraja yu kawe lañ leen a jox ci àjjana. Ñu nekk ci wàccuwaay yoo xam ne ron nga façon yol nde buñ bëgg mu ngi fay daw te duñ fa génnati. Xaalidina mbir muñ de way bel fiiha ci àjjana jooju. Ni'ma baax na ajrul amiliina, fay ak way liggéey yi. Ñii liggéey ci Yàlla, fay gu baax rek la ñooy am, te lu mel nii la. Alladina ñi nga xam ne, muy leen leeralal. Alladina ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne sabaroo muñ nañ coonoy gàddaay, wala sabaroo muñ nañ lor ak musrikoona yi, wa ala rabbihim te ci seen borom yatawakkaluun la ñuy wakkiirlu. Ñooñu noonu nga xam ne biñ santaane gàddaay, nangu nañoo jox gannaaw seeni xalal, seeni bokk, sukkandiku ci Yàlla gàddaay. Ñooñu noonu nga xam ne nangu nañoo toggoo coonoy gàddaay, ñooñu de laa wax ne ñoom de dañ dugg àjjana, xaalidina fiha, ni'ma ajruhum. Dafa am ñoo xam ne dañ daan wax ne gëm nañ ci Màkka. Li ñuy layee ne moo leen teree gàddaay mooy seen xalal ji ñoo dundee fii, mënuñ koy xenu di ko yóbbu xaale. Te nit fu mu nekk fa am fu muy dundee. Dem Madina nag da tegee ci kaw nit ñi daal. Yooyu moo leen di jaaxal. Ñi leen xamal ne wërsëg moom Yàlla ko warlu. Wa ka ayyin aji bëri Min daabatin ci daaba. La taxmilu du henu. Risqaha warsagam. Bari na yuy dox ci suuf si de dund. Du ñuy henu warsak. Li ñu war a dundee at mi, mënuñ koo henu. Te amuñ fuñ ko denc. Xam na mbindeef yoo xam ne duñ denc dara. Li ñu war a dundee weer, mënuñ koo henu. Te amuñ fuñ ko denc. Bari na lool, waaye ñu ngi dund nag. Li ñu war a dund. Denc ñett a koy def. Nit ak xorondom ak kaña. Yooyu ñooy jënd, ñooy denc. Yooyu ñooy denc de. Yooyu rek ñooy denc de. Ñu ne denc de ñett rek ñoo koy def. Ñett rek ñoo koy def de. Dañ ko de wax de. Ñett rek ñoo koy def de. Waaw, dégg nga. Wa ka ayin aji bëri. Min daabatin ci daaba. La taxmilu du henu. Risqaha warsagam. Allahu yàlla yarzuquha mooy warsagal daaba jooju. Xam ne xamul benn dencukaay. Wa iyaakum moo leen di warsagal yéen itam. Dafa ñëw ci hadis mu ne: law tawakkaltum ala Allahi xaqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayr. Mu ne bu ngeen doon wakkiirlu ci yàlla, dëgg dëgg wakkiirlu, kon dana leen warsagal ni muy warsagalee njanaaw yi. Taxdu ximaasan wa taruuhu bitaana. Njanaaw daal xiif lay xëyee. Moom sàq du fa nekk, poos du fa nekk, saako du fa nekk. Xiif lay xëyee nag. Yooyu du xam. Waaye balaa ngoon mu regg rek. Balaa ngoon mu regg rek, balaa ngoon mu regg rek. Gis nga bu baax. Loolu moo tax ragal sa alal jooju jooju dox gannaaw. Jarul bañ a gàddaay, yàlla mi la xoo gàddaay. Foo dem moo fa nekk. Woo te moom yàlla. As-samiu aji dégg la li ngeen a wax. Al-alim aji xam la itam li ngeen fas. Li leen teree gàddaay moom xam na ko. Nee na gàddaay leen. Wala in saaltahum. Wallahi boo leen laajoon ñoom xéefar yi di wi di dégg. Boo leen laajoon. Man ana kan xalaqa bind na mu. Asamawaati asamaani juróom-ñaar. Wal arda ak suufi juróom-ñaar. Boo leen laajoon ku bind asamaan yi suuf yi. Wa saxara te mu tàggat. Asamsa jant bi wal xamara ak weer wi. Xam ne moo tàggat jant bi ak weer wi. Boo leen laajoon loolu. La yaqulanna dañ la wax ne la Allah. Dañ la wax loolu de. La yaqulunna dañ la wax ne la. Yaquluuna dañoo dindi waaw bi. Dañ la wax ne la Allah. Fa anna yufakuun naka la deefi leen soppatee wëlis wetel yàlla. Man de xamoon na ñoo xamee lii ci yàlla rek la baxoo. Te buñ ca baxoo di bokkaale. La yaqulunna dañ la wax ne la Allah. Fa anna yufakuun naka la deefi leen soppatee wëlis wetal yàlla. Naka la ñoo xamee lii ci yàlla rek la baxoo. Suñ ca bàyyee ko di bokkaale. Mu ne Allahu yàlla. Yabsutu dana mu yaatalal. A risqa warsak. Liman ñaal koo xam ne. Yasaawu dana soob yaatalal ko ko. Min ibaadihi ci jaamam ñi. Muy luñ ko nattoo. Su dee sant na. Muy teddangaam. Su dee beew na. Muy halkandeem rek. Wa yaqdiru. Dana koy xatalal ku ko neexit nag. Lahoo ñaal ko. Jox jaam ba ca kanam. Mu def ko mu ñàkk. Da koy xam. Nam ko nattoo woon ci xam ga. Noonu la koy nattoo ci ñàkk gi. Ndax dafay muñam déet. Ñàkk gi di njëriñam. Wala du muñ. Ñàkk gi di mbugalam. Luñ ca mën a dégg, dégg mën a nekk. Inna Allaha naka yàlla. Alimun aji xam la mu. Bi kulli shay'in lépp la. Yaatal fam koy def xam na ko. Xatal fam koy def xam na ko. Lu ne xam na ko. Wala in saaltahum wallahi boo leen laajoon. Man ana kan nazzala wàcce na mu. Mina samaa'i tukkee ci asamaan. Maa an taw. Boo leen laajoon ki wàcce taw. Fa ahya mu naatalee bihi ci taw bi. Al-arda suuf si. Min ba'di mawtiha ci gannaaw deexam. Mooy gannaaw ràppam, gannaaw wowam. Xam ne suuf si wowoon na, benn gàncax nekku ci. Mu taw suuf si mujj toj, gàncax génn. Boo leen laajoon kuy def loolu. La yaqulunna dañ la wax ne la Allah. Boo leen laajoon kuy wàcce taw. Da saxal gàncax. Dañ la ne yàlla ko def de. Lu tax ñuy bokkaale yàlla nag? Qul wax leen ne alhamdulillah. Xëy ngeen seen bopp. Alhamdulillah. Waaw, lay wi leer na, xëy ngeen seen bopp. Wax leen loolu. Waxal ne alhamdulillah. Waaw, maa ngi sant yàlla, xëy ngeen seen bopp. Lay wi leer na. Wax leen loolu, dégg nga. Bal li fi nekk. Aksaruhum li ëpp ci ñoom sax nag. La yaqiloona du ñu xam. Xoroog liñ fas. Ak ni ñooy defee. Fas ne lépp yàlla koy def. Ba.
Jël keneen ku dul Yàlla de ko jaamu. Tanaqu dëgg la. Ñoradi googu sax de taxul lu ëpp ñoom xam ko de. Wa ma haadihi lhayaatu, déet bile dundu, adduniya badaa jegeñ ci jeex, illa lahwun ndara defo rek, wa laibun ak defo rek. Lépp loo xam ne daf lay gàllankoor ci njëriñal àllaaxira, loolu fo la rek. Waaye ne jëf yi moom ci mbiri àllaaxira la. Wa inna daara, naka kër al axirata gudaaji mujj, la hiya moom alxayawaanu mooy dundu gi dëgg. Dundu gu dee du toppati. Mu ne mooy àllaaxira. Wa inna daara, naka dundu, naka kër alaxirata gudaaji mujj, la hiya moom alxayawaan mooy dundu dëgg. Dundu goo xam ne dee du ci toppati. Moom lay doo de. Law kaanoo, bu ñu nekkoon, yaalamoona di xam ne àllaaxira mooy dundu gi dëgg, kon duñ tànn àddina ci kawam xanaa. Kon duñ tànn àddina ci kawam. Fa isaa rakiboo, bu ñu waree, wala wa isaa rakiboo, fa isaa rakiboo, bu ñu waree, fil fulki, ci gaal, daxaw ñu ñaan, Allaha Yàlla, muxlisiina, mbir mu ñu way sellalal, lahoo ñaal Yàlla, addiina seen ñaan ya. Suñ duggee ci gaal, gaal gi bu yëngatoo, bu ñoo ñaan xettaleku, Yàlla rekk de la ñuy ñaan. Waaye ñaan ga duñ ca boole xërëm yi de. Même ku ci dogg yor xërëm, su gaal gi yëngatoo da ngaa sànni xërëm gi ci ndox mi, te ñaan Yàlla mu xettali la. Waaw, ku ci dugg xamee xërëm, bu gaal gi yëngatoo nga sànni xërëm gi ci ndox mi, ñaan Yàlla mu xettali la. Isa rakibu, bu ñu waree, fil fulki, ci gaal, daaw ñu ñaan Allaha Yàlla, muxlisiina, mbir mu ñu way sellalal, lahoo ñaal Yàlla, addiina ñaan bi. Falamma najjaahum, ba mu leen musalee nag, ilal barri, ñu joti ci jéeri ji. Bañ leen musalee nag, bañ wàcc ci jéeri ji, isa ci mbetteel hum ñoom, yusrikuuna, ñu ngi bokkaale Yàlla keneen. Bu ñu wàccee del ci at ci sirku bi. Yàlla daf leen def lii, li yakfuroo, ngir nañu weddi, bi maa li nga xam ne aataynaahum, jox nañ leen ko. Yàlla dafa namm ci ñoom halaku. Fokk si du leen xiir ci sant. Lu ñu weddi xéwal rek ci la leen di sant. Moo tax ba mu leen xettalee itam, bu xettale ko xamee fàtte nañ xéwal ga, dañoo delluwaat ci sirku. Wali yatamattaw, ak ngir nañ bànneexu ci àddina, ak itam seen daje ci jaamu xërëm, di yëfi bakkan rek. Yàlla loolu la namm ci ñoom. Man nga ko déggee noonu. Bu dee lam gi lamu taalil la. Wala li yakfuroo, nañ weddi. Bi maa li nga xam ne aataynaahum, jox nañ leen ko. Gannaaw santuñ. Nañ gore hadi. Wala yatamattaw, nañ bànneexu. Gannaaw nanguwuñoo jub. Nañ bànneexu jaamu xërëm. Fa sawfa ya'lamuun. Xëy nañoo xam mu jëg loolu. Boo léegi lam leen a jural, dañ ko xam. Ñoom dañoo seetu liñ leen gis, liñ leen defal. Fii ci seen dëkk bi ñu ngi fi am jàmm. Kenn songut leen. Kenn laalu seen halal. Kuñ ne Màkka la jëm sax, dañ koy xormaal. Te fu ne ci àddina bi, yaa ngi faa dégg kuñ jàpp, yaa ngi faa dégg kuñ rey. Yàlla mi leen defal xewal googu, nanguwuñ koy wéetal. Lu waral loolu? Awalam yaraw, xanaa dañoo xamut ne, annaa, naka ñun Yàlla, jaal naa, def nañ seen dëkk bi, xaraman, muy hurum, aminan, bu daaji hóolu. Ñun ñoo def seen dëkk muy hurum bu wóor. Wa yutaxattafu, te des na fëkk, annaasu, nit ñi, min hawlihim, ci seen kéew nga. Te li leen wër ci àddina bi, foofi dem am na ñu ñooy fitnaal, da leen rey ak a jàpp, ñoom bokkuñ ci. Yàlla mi leen defal loolu, nanguwuñ koy wéetal. Gëm seen xërëm yi nga xam ne farewul leen fenn. Afa bil baatil, ndax ci neen muy xërëm, yu'minuuna, la ñuy gëm. Wa bi ni'matillah, wa yakfuruuna, ñuy weddi, bi ni'matillah, xéwalu Yàlla. Lan mooy maanaam weddi xéwalu Yàlla di ko bokkaale, di gëm xërëm gi la farewul di fen naan danga koy jaamu? Xam nga jaaduwu dara. Waman, dit kenn, azlamu, di gën a tooñ, mimman, ci ku xam ne iftara, fent na mu, alallahi, ci Yàlla, kasiban, fen. Bokkaale ku ko def, kenn gënu la tooñ Yàlla. Ndax jël dara tuddee ko sariik lillah, loolu yenn fen rawu ko. Aw kadaba, wala mu weddi, bil haqqi, ci dëgg, lamma jaahu, ba mu ko dikkalee, Yàlla yónni yonentam nga weddi.
Yàlla wàcce téereem nga weddi. Loolu ku ko def kenn gënu laa tooñ. Waaye boo tooñee it nag, xam na fuñ lay xaaree de. Xaw fan la. Bala alaysa fi jahannama. Xanaa nekkul ci jahannama. Maswan saxuwaay. Lil kaafiriina ñaal xéefar yi. Mu ngi fa di. Bu ëllëgee it nag, jahannama lañ jëm rek. Walla dina ñi nga xam ne jaahadoo jihaat nañ. Fii naa ci suñ xaq. Ñi nga xam ne ñu ngi jihaat ci suñu xaq. Ñu ngi jihaat ak nooni Yàlla yi. Ndég kowel baatab Yàlla. Ñu ngi jihaat ak seeni bakkan. Ndég tegee ci sabilu rasaadi. Mu ne ñi de def loolu. Lanahdiyannahum, danañu leen gindi. Subulanaa, suñu yoon. Ñun Yàlla ñoo leen di wan fi ñoo jaar ba jëriñu. Ñun Yàlla ñoo leen di wan ñoom ñooñu fi ñuy jaar ba jëriñu. Wa inna Allaha, naka Yàlla, lamaal muhsinin, mu ngi ànd ak way rafetal yi. Képp ku ngëm ne ci moom rek, yaa ngi ànd ak Yàlla, yaa ànd ak ndimbalam, yow lay kàttanal itam. Kon ñu jàng lii ba suba. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu nabi Mustafa.